Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Ñaan nga nangu na. Waaye daan na wax ni wa busra Isa, may mbégteem yonent Yàlla, may yonent Yàlla Isa doon bégal xeetam wa te jàngoon ko ca sabaaya. Moo ñëw di yonent bu bokk ci ñoom, ñu wàccee ci moom téere, muy jàng alquran ji ci biir, di sellalal leen seen, di leen xettali nag bi maanaam pour ñu sellal seen bopp ci bàkkaar, xettali leen seen ruux yi ci tàkku-tàkku safara. Moom la doon wax lim nekk Màkk yépp: anqisul arwaaxa min xutumi daal jamiha likay yaatu ilayhi maan karirul mu karirul anqisul arwaaxa min xutumi. Loolu Alaaji Mali wax ci buntu juróom-ñeent ba ci xilaas ba. Sëñ bay daan wax xilaas bi nay mokk. Kon dégg nga loola. Aha, moo tax nag bokk na ca ñaan yi, boo fa taxawee ca maqaam Ibrahima nga war a ñaan bi maanaam juróom-ñaari ñaan yu mat sëkk. Kon dëgg-dëgg gis nga ko noona, ñaan yi nangu na. Léegi sëñ Babacar ma ngay jàng waman yargabu bi maanaa raqiba bu jalgatee an ci biir la, waaye su jalgatee fii nag bi maanaa xemmeem la. Maanaam bu ma nee raqibtu xemmeem naa fii ka ci yow, su ma nee raqibtu xemmeem naa an ka ci yow, kooku ci biir la. Dégg de, waman yarqabu lu ko tax a wàcc, sababu nusul bi moo di, dégg nga ko noona, Ablaay ibnu Salaam laa bëgg a wax. Dafa amoon ñaari doomi mbokkam yoo xam ne daal dañoo nekkul woon ci diine ji, kenn ki tudd Muhaajir, kenn ki tudd maanaam Salmata. Mu ni leen: kaay leen ngeen dugg ci diine ji muy diine yonent Yàlla Muhammad ji, ndax kii ngeen jàngoon ci seen téere yi muy Tawraata, bu leen nëbbu melokaan woowu, kii ngeen jàngoon kii la, ñëw leen ngeen dugg ci diine ji. Bi mu leen waxee loola nag, Muhaajir moom dafa lànk, Salamata moo nangoo dugg ci diine ji. Mu bëgg koo forcer nag, Yàlla na ko nag dëgg-dëgg lislaam moom àgg na foo xam ne jëratul forcer kenn, ndax nag laa ikraha fi diini qad tabayyana mina rusd, xëy benn rusd bokk. Kon dëgg-dëgg jëratul nga ñuy forcer kenn ci diine ji. Diine ji moom àgg na foo xam ne benn ngeen xelu ñëw wala ngeen xelu ñëw, ndax yonent bi dana mos a jot ndigalal takk xare xeex ak yéen, ñi mën a dugg ci diine ji dugg ci diine ji, ñu ko mënul mu jàpp leen jaam rek. Kon dëgg-dëgg loolu moo ci ñi ci des mu rey leen. Moo tax Alaaji May ne woon wali nabi adinal baari bi nasbiraan tadduqu amata sil inkaari wa saxami, ci buntu 11. Dana samp toolu xare bi maanaam moom yonent bi gën na xare dal ci seen kaw. Feneen mu ne bi maanaam am na ñoo xam ne danañ xool xar kanamam nga rek bég dugg ci diine ji. Am na ñoo xam ne ñu xool xar kanamu yonent bi xam ne kii duhut koo xam ne day wax lu amut, ñu dugg ci diine ji. Ñii nag day takk bi maanaam ay xare, ay fas, ay naaru góor war ko dem xeex ak ñoom, ñu dugg ci diine ji. Moom la wax ci abada buruxit naan wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara wa liman ajabu naylu xayri maraami. Kon loolu moo ci ne. Moo tax nag moom lay wax si nii, Yàlla na ko nag loolu jërul forcé, ndax diine ji kenn du ci forcé kenn. Moo tax mu ni wa man yarqabu du sib, dégg nga de, du sib nga koy firee, wa man yarqabu du sib mukk an millati wa, dégg nga de, an millati Ibrahima, bi maanaa diine maam Ibrahima ji muy yoonam wi, illa man ndare koo xam ne bi maanaa safiha desel na, bi maanaa desel na nafsuhu xelam. Borom xel mu normalul rek, ku dese dong wala kuy dof doflu wala ku dëng, mooy bi maanaa weddi yoonu maam Ibrahima mii, ndax yoon wi rek moo continuer, moom la yonent bi yor. Su ko defee kon moo tax mu ni illa man safiha, ndare koo xam ne deseel na nafsuhu bi maanaa xelam, xel maa des. Su ko defee kon dégg nga ko noona, mu ni wala xadd wallaay sa dëgg-dëgg, dégg nga de, noonu Yàlla istafaynaahu, noo tànn yonent Yàlla Ibrahima fi dunya, ci àddina laa wax, ñoo ko tànn fii ci àddina bi maanaam mu nekk njiit luy njiite. Wa innahu nag moom Ibrahima fi laaxirati, ci àllaaxira laa wax, aji baax la koo xam ne la mina saalihiina, bokk na ci ñi baax. Ëllëg yonent Yàlla Ibrahima ci ñi baax lay bokk. Kon Yàlla ne ñoo ko tànn fii ci àddina muy lu wér, bi maanaam mu nekk njiit. Yàlla tànn na ko ci nubuwa, tànn na ko ci risaalatu gi tamit tabaarakallaahu. Kon dëgg-dëgg Yàlla tànn na ko, tànn na ko tamit bi maanaam tabaarakallaahu ci xaritoo moom yonent Yàlla Ibrahim. Kon Yàlla tànn na ko, wala qad istafaynaahu fi dunya. Ëllëg it àllaaxira yonent Yàlla Ibrahim mii day bokk ci ñi nga xamante ne tabaarakallaahu ñi gën a baax, ndax wax na ne yonent bi rek moo ko gën. Kon dëgg-dëgg ma ngi noona. Aha, Su ko defee kon yonentu Yàlla Ibrahima nag nekkoon koo xam ne tabaarakallaahu, ni ma la ko waxe woon, mooy ki nga xamante ne tabaarakallaahu mooy maami arab yëpp, mooy maami yonentu yëpp, waxoon naa ko sànq. Moom nag, bi nga xamee ne mi ngi ñëw ci jamonoy Namruus, mooy buur bu jéggi dayo boobu nga xam ne bokkoon na ci ñeent ñi musa yilif àddina, doon teb kàccoor la. Moom laa la waxoon ne yonentu yi, waa bani Israël bi ñu reyee seen yonentu yi muy Sakariya ak Yaxya ak Soxaya, moom la Yàlla xiirtal ci ñoom mu ñëw bombardé leen. Ndax lan? Li annahu xurumaatillaahi qad hataku isqatalu anbiya Allahi min jurumi. Loolu la Alaaji Maalik wax. Danoo xotti war ma Yàlla, Yàlla xotti seen war ma, bu xiirtal ci ñoom buur boo xam ne daa ñëw rek bi maanaa dal ci seen kaw, muy Buxtu Nasar bii. Buxtu Nasar nag buur bu bon la woon, bu jéggi dayoo. Mooy ki jëkk a woote ne nañ may jaamu, ni Firawna waxoon. Moo fi jëkk a woote loola. Mooy ki jëkk a jël tamit mbaxana yi ñuy teg, def ko mbaxana yi ndëpp yi ñuy teg ci bopp, di buur buur loo yi kenn xamut, yooyu moo ko fi jëkk a def. Waaw, kooku moom la ñuy wax taaj. Waaw, moo ko fi jëkk a def, dégg nga. Moom nag amoon na nit ñoo xam ne dañoo ci nitam ñi amoon nañu màcc lool ci xam-xamu ilmu nujum. Ñoo ko daan xoolal. Dañ ko xoolee nag ba wax ko la ñu waxoon Firawna. Na ko daal dëgg-dëgg am na koo xam ne mooy juddoo, dina juddu ci jamono yu yàggul dara. Góor lay doon, bu dikkee mooy folli bi maanaam moo fi jële jaamu gi ñu lay jaamu. Ndax nit ñi moom lañ doon jaamu. Bi loolu amee nag dëgg-dëgg muy def rek na Firawna doon def, lu judd di góor mu rey, lu jigéen mu bàyyi noona. Waaye loolu ki la nar a rey la Seexu Omar waxoon buur ba Ali maître na ko li nga wax du dëgg, ndax bu dee man maa la nar a rey mënoo, kon mënoo maa rey, bu dee maa lay folli mënoo maa rey, kon benn yow nga kàcc baa sa gisaane kat yi kàcc rek. Waaw, loolu rek moo mën a am, du dëgg de. Kon dégg nga ko noona, loolu rek mooy li am. Aha, léegi nag loolu la wax. Firawna ba mu déggee loola, loolu la wax. Bañ ko waxee ne ko ba mu géntee gis benn safara ba weex tàll bàyyi ko ci kaw ñëw lakk bi maanaam nguur xebti yu gi yëpp, bàyyi bani Israël noonu. Ba mu ko laajee gisaane katam ñu ne ko daal ki lay folli ci bani Israël lay juddee. Jóob, sëñ Modou Xari Jóob, waaleykum salaam Jóob. Dëgg-dëgg mujj maanaam ñëw mu topp ko ñu dem baaru xal su mu labal ko ba mu jeex tàkk, ba mu dee moom gàngooram ko fa la yem, mbiram foofu la yem. Kon loolu génneewu ko ci Ibrahima mi noonu. Ci jamono jooju nag bi mu juddoo nag ne ci situation yi doy waar, yaayam dem ak moom ci àll bi mu commencé matu fa la ko am. Wax nañ ni gannaaw si gi la woo baayam mu ñëw ne ko daal mucc naa. Bi mu ñëwee nag ndee mu wut bi maanaam gas lu mel ne benn ngaare, benn pax, ci lañ ko doon nàmpal ak yi ci aju ba Yàlla dogal mu dem ba dëgër nag, ba màgg nag, ñëw nag lam njëkk a laaj nag daa doy waar, daa laaj yaayam: "Yow kuy sa borom?" Waaw, bi mu laajee loolu yaayam, yaayam da koo pes. Waaw, ne ko nag man sama borom, maanaam man sa baay, man nga ne mooy sama borom. Mu ne ko sama baay boobu kuy borom? Mu ne ko Namruus. Namruus mooy borom ñëpp, moom la ñëpp jaamu. Mu mbéj ko. Waaw, ne ko laaj bi nga laaj ëpp na kat. Laaj ba nag di dem di rogalaan ba dugg ca dëkk ba ñu commencé koo laaj. Ñu ne ah, gone gi lim laaj war na koo laaj, ñi naan waru koo laaj, ñi naan gone day yem ci kuddu ñu roof ko ci gayet, lu ne ñu di ko wax. Waaw, wax yooyu rek da nga koy dégg léegi. Kon yooyu ci la nekkoon, ñu koy ñuy wax ci yu mel noonu rek. Waaw, lu ne coow lu commencé judd. Waaw, su ko defee kon loolu moo ci nekk. Moom nag gannaaw si gi la daal xool ne ci nattale mu ne naay topp, naay jël biddiw. Xelam na ci loolu, ci jël biddiw pour di ko topp. Ba mu yàgg mu gis ni biddiw day suux. Mu ne kon naa jël weer, moo ëpp tuuti biddiw. Ba mu ko jëlee, weer wi dem ba mu yàgg moom it mu suux. Ba mu yàgg mu ne kon naa seet jant, moom mi leen ëpp. Jant bi dem ba mu yàgg rek bi maanaam mu suux, mu so. Mu ne ah, kon daal dëgg ci noonu daal la toppe rek, tabaarakallaa, ba xam boromam. Ibrahima moom yoon yooyu rek la jaar. Moo tax yonent bi daan wax ne dee leen xalaat ci li Yàlla bind te bañ a xalaat ci jëmm Yàlla ji, da ngeen di alku. Waaw, tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi. Loolu bu mu am. Kon dëgg-dëgg Ibrahima ci la doog a xam ne nag dëgg-dëgg ki mu war a jaam mooy rabbul izzati wal jabarut. Kooka la ñuy jaamu, ndax wax naa ba tàyyi ne koo fi jàppee sa borom di ko jaamu, su ngeen demee tuuti da nga xam ne du Yàlla, yow de moom dana ko xam, yow da nga ko xam. Moom du Yàlla, yow da nga xam ne moom it du Yàlla. Ndax da nga dee ba ko fi, baa mu dee bala fi, ñu jël la, say moroom lay jël yóbbu la, jébbal la sa borom, rafleel la, yóbbu la ci àll bu rafle. Waaw, kon gas la ba nga xool denc la fa, bàyyi la ak sa borom. Su boobaa da nga xam ne am nga borom de. Kon loolu mooy li ci ne. Aha, moom la wax noona. Ibrahima nag kon gis nga ko noona. Amoon na ay soxna, ñi ne ñett lañ. Haajara ca la bokk, moo ko jural Ismaila.
Isxaaqa ca la bokk. Kii sa Zarata laa bëgg wax, moo ko jural Isxaaqa. Am na ku ñuy wax bi maanaam Xantuux Alkanaani, ñu ni kooku itam gannaaw bi Saarata nelawee la ko takk. Doomam yi ñii ne juróom-ñett lañ, ñii ne 14 lañ. Su ko defee kon boo demee ulamaa wu siira wax nañ ci lu baree baree bare ci wuute. Siira moom ni ko Alaaji ma waxoon rek, wa ahlu sul fanni ngir mii siira, ñoom daal wuute rek mooy seen biir. Kon tabaarakallaa loolu moo ci ne. Aha, loolu lay wax noonu nag. Moo tax ma ngi noonu. Fu ma yemoon, wa is qaala lahu rabbuhu. Waaw, tabaarakallaa. Moo tax mu ni is fàttalikul ba nga xam ne qaala wax na. Dégg nga de, lahu ñeel ko moom Ibrahima, rabbuhu boroomam na ko aslim jébbalul. Yàlla na ko daal jébbalal sa lépp ci man. Xaala Ibrahima ne aslamtu jébbal naa sama lépp li rabbil alamina, Yàlla mi borom mbindéef yi de. Kon wax ja leer na. Ibrahima mii Yàlla la doon jaamu, jaamuwul woon ay biddiw, jaamuwul ay weer, jaamuwul i jant, Yàlla la doon jaamu. Ba mu demee nag dëgg-dëgg ba war a génn àddina def testament, mooy dénk nag ay njabootam. Ku ne war na koo bàyyi xel. Bu demee ba wóoluto sa bopp, woo say njaboot, wax leen bu ma fi jógee lu ngeen di jaamu. Waaw, Ibrahima ba mu ko waxee doomam ya, dañ ko de daal dëgg-dëgg bi maanaa sa Yàlla ji rek la ñuy jaamu. Waaw, waaw, moom la ñuy jaamu de. Su ko defee kon moo tax mu ni wa wasaa dénk na laa wax Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, bihaa ci diineem jëm jon jaamu, ci diineem jëm nekkoon. Dénk na ko baniihi bi maanaa ay doomam, su ma fi jógee li ngeen di jaamu, ñu ne ko sa Yàlla ji. Waaleykum salaam. Wa Yanquba bi maanaa ak Yàlla yonent Yàlla Yanquba ja. Dégg nga de, mu ne wa Yanquba ak bi maanaa ak yonent Yàlla Yanquba moom it tabaarakallaahu loolu la dénkoon ay doom, ne leen yaa bani yéen samay doom, inna laaha naka Yàlla astafa tànn na lakum ñeel leen, bi maanaa tànn na leen lakum ñeel addiinu diina ju sell, mooy diina ji ma doon jaamu. Falaa tamutunna bu leen dee mukk illaa, dégg nga de, illaa wa antum lu dul ba yéen muslimoona bi maanaa jébbalu ngeen wommatu ci diine ji. Loolu leen waxoon. Gis nga Yanqubaat ba muy génn àddina loolu la waxoon doomam ya, muy Yuusuf ak mbokkam yépp, su ma fi jógee lu ngeen di jaamu, ñu ne ko sa Yàlla ji. Mu ne ah, kon sama xel dal na. Bi mu waxee loola nag, naafiq yeeg ñu bon ñi, tabaarakallaahu naa Yanquba daal dëgg-dëgg bi maanaa diine yahudi la doon jaamu, ci yahudi la, diine yahudi la. Yàlla na ne waxu leen dëgg ndax fekkewu leen ko ba muy génn àddina. Moo tax da nga naan am wala bàyyil. Dégg nga de, kuntum nekkoon ngeen shuhadaa an bi maanaa shuhada si, dégg nga de, shuhadaa an bi maanaa di seede, di teewe. Dégg nga de, is xadara ba teewee bi maanaa ya, dégg nga, is xadara ba teewee Yanquba, yonent Yàlla Yanquba almawta bi maanaa sababi dee. Ba ka dee sëkkatal sëppatalee bi maanaam mu nekk ci sukuraat, ndax dangeen ko fekkee, du dëgg, fekkewu leen ko. Id qaala ba muy wax bi maanaam li banihi ñeel doom wi ya, ne leen su ma fi bàyyi ko maa taabuduun lan ngeen di jaam min baadi sama gannaaw. Xaalu ñu ne ko naabudu daanu wéetal ilaahaka sa Yàlla ji, wa ilaaha abaika ak sa yàllay bàyyi, Ibrahima yonent Yàlla Ibrahima laa wax, wa Ismaila ak yonent Yàlla Ismaila, wa Isxaaqa ak yonent Yàlla Isxaaqa. Ñooñu ñëpp nag seen Yàlla du ay Yàlla, ilaahan jenn Yàlla la. Dégg nga de, mu badal ci ne ilaahan bi maanaa jenn Yàlla la, waahidan bay benn. Xam nga day bañ bu ne ilaahaka wa ilaaha abaika day mel ne ay Yàlla Yàlla. Mu bañ nag loolu moo tax mu ne ba muy jeexal mu ne ilaahan bi maanaa waahid, waahidan, benn Yàlla rek la. Waaw. Su ko defee kon loolu la wax. Wa nahnu nun daal muslimuuna way wommat lan lahoo ñeel Yàlla jooju képp moom la ñuy jaamu, muy Yàlla mi fi ne, mel na mu Yàlla fi am. Waaw, ku fi Yàlla Yàlla loot xam nga ne doo Yàlla. Waaw, Yàlla jox leen tabaarakallaahu, na ma ko daan waxee. Aha, léegi nag kon, waaleykum salaam. Ah, dégg nga nam ko waxee, Sas Wilaan, ñu ngi lay siyaar. Ah, dégg nga nam ko waxee, mu ni daal kon yonent Yàlla Ibrahima ak yonent Yàlla Yanquba, kenn ku ci ne bala ngaa génn wax nga say doom na leen daal bu ma fi jógee jën Yàlla ngeen di jaamu, ñu ni sa Yàlla ji, diine ji nga nekkoon ci la ñuy ne, sa Yàlla ji tamit tabaarakallaahu moom la ñuy jaamu. Kon loolu moo ci ne. Léegi nag Yàlla ne tilka ñooñu ñu doon jàng muy Ibrahima ak waa këram, tilka yonent Yàlla Yanquba ak i doomam, dégg nga de, ummatun bi maanaam mbooloo lañ wala xeet lañ woo xane xadd xalat wéy nañ lahaa ñeel leen, xadd xalat wéy na waaye lahaa ñeel na leen maa kasabat bi maanaam lan doon jaamu mooy lan doon fàggu ci yiw ñoo ko moom. Dégg nga de, wala kum aji nekk la yéen ñeel leen maa kasabtum li ngeen di fàggu yéen ñi leen di weddee ka dugg ci lu leen neex di leen weddee ka tuumaal. Wala tusaluuna deefu leen laaj xamaa kaanu ci lañ nekkoon bi maanaam yaamaluuna di ko def de. Kenn ku ci nekk la nga doon def kenn du ko laaj sa moroom. Jullit bi lam doon def kenn du ko laaj ab yéeféer.
Yéeféer bi lam doon def kenn du ko laaj ab jullit bi. Ndax nag wala tasiru waasiratun wisra usra wisra uxra. Aji def bàkkaar ba fees tepp dëgg-dëgg mënut a xettali bi maanaam ku def bàkkaar ne moom. Kon li ngeen doon jaamu kay yéen lañ koy laaj ëllëg, ñoom it lan doon jaamu ñoom lañ koy laaj, loolu rek moo ci am. Kon dëgg-dëgg wax ji leer na. Su ko defee kon loola nag dëgg-dëgg moo ci nekk. La nga cay jàngee mooy ku sa baay baax lool, sa mbaaxuk baay googu da ngay fexe ba baaxee ci, waaye sa mbaaxuk baay googu dong dëgg-dëgg doyut. Loolu moo ci nekk. Ndax nag gis nañ ci Alquran ñaari nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ci suufi ñaari jaami Yàlla yu baax di ay yonantu Yàlla, te teewul dañoo torox, muy ñaari soxna yooyee, muy Waaxilatu ak Waahilatu. Kenn kay soxna yonte Yàlla Noox, kenn kay soxna yonte Yàlla Luut. Ba ñuy buutee seen borom kër yi di ay yonantu ci pas-pas, Yàlla da leen a boole ne ëllëg ñi bi maanaam ña nga ci biir safara. Asiyatu bintu Mazahim nekkoon soxnaay Firawna. Firawna jéggi woon dayo lool, nekkoon borom yi daaj, di jël nit ñi di leen yóbbu ci àll ba, di leen daaj ci ëkki tàndarma yi, di leen def lu jaaduwul ca naaj waa, toroxal gu ne mu toroxal leen ko waa bani Israil. Teewul soxnaam soosa wuute woon ak moom ci pas-pas, ndax moom Yàlla la gëmoon. Firawna di kàccoor di woote ak Yàlla mu lànk. Gis nga nattu Yàlla mi tar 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 tar, dafa nekk ci suufam, nekk nit ku baax. Kon dëgg-dëgg gis nga ko noonu, tabaarakallaahu, ba tabaarakallaahu Alxuraan di ko tagg boole ko ci ñay dem aljana. Kon loolu moo ci nekk. Moo tax yonent bi ne woon: yéen Bani Haasim, bu leen fi nekk ëllëg nit ñi di ma indil bi maanaa jëf ju baax, ngeen ma indil aw ñoo bokk askan. Waaw, loolu daan wax de: yaa Bani Haasim laa yaatiini na naasi bi amalihim wa bi maanaa wataatuna ni bi ansaabikum. Bu mu am de, nit ñi ñëw fi ëllëg di ma indil jëf ju baax, yéen ngeen ñi indil ma naan ma ñoo bokk bi maanaa askan, loolu bu mu am. Loolu la waxoon Bani Haasim gam bokkal. Moo tax yonent bi lépp lu muy digle day nekk ca kanam, lépp lu muy tere day doo ko ca gis mukk. Moo tax Burda ne: nabiyuna al amiru naahi fala ahadan abarra fi qawlillah minhu wala naam. Loolu la Busayri wax, koo koy njol Màkka. Kon dégg nga ko noona. Léegi nag yahuud yi am na lu ñu wax. Yahuud yi nee nañ Ibrahima yi ci ñun la bokk, nasaraan yi xëy na Ibrahima ci ñun la bokk. Ñoom ñëpp ñu di ko xëccoo, Yàlla xañ ko ñëpp, jox ko jullit ñi, ne Ibrahima daal dëgg-dëgg bi maanaa jullit la, Muslim bi maanaa moom ab islamologue la, waaye bokkut ak yéen ñi ngeen xam ne bu teyee ngeen ne lii ngeen, bu subaa ngeen jaar fi. Ndax démb yéen fi waxoon ne yahud nekkul ci dara, nasaraan nekkul ci dara, ummi yu ne yi ñëw jaar fi ngeen jaar. Kon dëgg-dëgg Ibrahima daal moom bi tabaarakallaa ci jullit ñi la bokk. Moo tax da nga naan, aha, moo tax da nga naan waxaalu wax nañ lafsu la sëñ Babacar wax nañ laa wax ñoom bi maanaa yahud yi ak nasaraan yi na kuunu bi maanaa nekk leen hóodan di ay yahud laa wax, aw nasaara wala ngeen nekk ay nasaraan. Su ngeen nekkee yahud baa ngeen nekk nasaraan, tahtadu da ngeen gindiku de. Yonent bi Yàlla na ko xul waxal ne leen bal li fi nekk bal bàyyil loolu, millata Ibrahima, yoonu maam Ibrahima bii laa wax, dégg nga de, muy diineem ji mooy diine ju jub, hanifan ala kaw nii bi maanaa rek hanifan mbir moom mi aji jeng jëm ci diine ju jub ji, walif ni diine neen. Noonu la ko mag ñi daan firee, walif diine neen. Su ko defee mu ne wa maa kaana nekkul laa wax Ibrahima moomu aji bokkaale joo xam ne minal musrikiin daa bokk ci ñuy bokkaale de. Ibrahima du bokkaale ko tub Yàlla, ab jullit la. Moo tax ngay dégg bi maanaa ñuy ne naan inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal musrikin. Dëgg dëgg fii gis nga bala ñu julli tabaarakallaa mag ñi moom dañuy jëkk a tabaarakallaa wax doog a kàbbar mu ñu leen di xaamalee. Kon dégg nga ko noona wax na ko ca aaya jooja. Mu ni dégg nga de, Yàlla ne leen xoolu bi maanaa wax leen ne leen aman naa bi maanaa gëm nañ kay billaay ci Yàlla. Dégg nga de, wama ak la nga xam ne unzila wàcceef na ko, wama ak Alquran ja nga xam ne unzila wàcceef na ko ilay naa ci ñun, wama ak la nga xam ne unzila wàcceef na ko ilaa Ibrahima ci yonent Yàlla Ibrahima muy fukki téeréem ya. Su ko defee wa Ismail ak yonent Yàlla Ismail, wa Ishaqa ak yonent Yàlla Ishaqa, wa Yanquba ak yonent Yàlla Yanquba, wal asbaati bi maanaam ak sët yi. Su ko defee nag mu ni wa maa uuti ak la nga xam ne joxeef na ko Moussa, yonent Yàlla Moussa muy Tawraata ba, wa Isa ak yonent Yàlla Isa muy Linjiil ba, wa maa uuti ak la nga xam ne joxeef na ko annabiyuna yonent yonent ye de, min rabbihim mu bàyyi ko ci seen borom. Ñun kay li ñuy wax mooy laa nu fariqu duñ teqale bayna ahadin kenn minhum ci ñoom laa wax, wa nahnu nun kay muslimuna way wommatu lan lahoo ñeel bi maanaam diine jooju lahoo ñeel Yàlla moomu de. Kon lii daal ngeen war a wax, waaye jeneen wax judul ji wax moom daanaka ay waxtu la waaye du wax. Fa in amanu nee na bu fekkee gëm ngeen bi mislima amantum kem li nga xam ne gëm nañ ko bii, bu fekkee gëm nañ li ñuy jëm nag ci Alquran ji, ah buñ ko defee faqad ihtadaw gindeeku nag. Waaye nag wa in tawallaw bu fekkee du mooyu nan walif dëgg, fa innama hum du mu dul ñoom daal fi shiqaqin ñu ngi ci wuuteeg dëgg.
Ñu ngi ci wuuteeg yonent yi, wuuteeg dëgg. Su ko defee nag, yow yonent bi, fa sa yakfiikahum, dana mu fegal Allaahu Yàlla, wa huwa, te moom Yàlla dana mu fegal la noon yi. Dégg nga dee, wa huwa, moom Yàlla, as-samiihu, mooy aji dégg mboolem wax yi, al-aliimu, mooy aji mboolem wax yi. Bu la neexee nga ni fa sa yakfiika, dana fegal la Allahu Yàlla, hum, ñoom noon yooyu. Dégg nga de, sëñ bay daan ko firee noona. Su ko defee mu ne wa huwa, moom Yàlla, as-samiihu, mooy aji dégg ja, bi maanaa mboolem wax yi, al-aliim, mooy aji xam mboolem jëf yi. Nii de dëgg-dëgg, tabaarakallaahu, loolu leen Yàlla wax. Kon Ibrahima du ab yahud, du nasaraan. Alquran a ko wax. Moom daal jullit la boo xam ne ci jullit ñi la bokk. Moom nag wax naa la mooy maami arab yi, comme ni mu ko waxee. Yàlla na leen na da ngeen di wax ne bu ngeen bëggee daal ne ci dëgg, nee leen gëm nañ Yàlla, gëm nañ Alquran ji ñu wàccee ci yonent bi, gëm Ibrahima. Yéen jullit ñi, loolu mooy seen wax. Gëm nag bi maanaa yonent ya, Ismaila ak Isxaaq ak Yanquba ak sët ya yëpp, ak lañ joxoon Muusa, ak la nga xam ne tabaarakallaahu moom lañ joxoon bi maanaa yonent Yàlla Isa ak yonent ya. Te ngeen boole diine yëpp, laa nufarriqu bi maanaa rek bayna ahadin minhum, ngeen boole yonentu ya laa bëgg a wax. Dëgg-dëgg, ndax inna diina indallahi al islaamu, diine moom dëgg-dëgg diine lislaam moo fi ne. Kon loolu moo ci ne. Su ko defee nag, bu nu waxee li ngeen wax nag, kon dëgg-dëgg faqad ihtadaw, gindeeku nan, mooy gëm Alquran, gëm yonent bi ba ñu wuuteeg moom. Waaye suñ fi indee leneen nag, dëgg-dëgg moom wuute na noog dëgg, wuute na noog Yàlla, wuute na noog yonent bi. Noonu buñ la noonu yow yonent bi, du tee Yàlla dana la fegal bi maanaam noonu yooya. Léegi nag bàyyi na loola, ma ngay wax sibxatallaahi. Ñoom nasaraan yi dañoo amoon benn déeg boo xam ne dañuy wax ne sax bi maanaam ndox bu jaune la woon. Pour nga nekk nasaraan pire, boo juddoo dañ la caa war a sang, ndax nee nañ ca lañ sangoon yonent Yàlla Isa. Ma ne ah, ñoom mën na noo garder ndox di, ndox moo xam ne jamono yonent Yàlla Isa ba léegi, ah, tappale rek. Kon dégg nga ko noona, ah, loolu la wax. Bañ ko waxee nag, ndox moo tuddoon bi maanaam maawul umudi. Ku judduwaan rek pour ñu ne nasaraan pire nga, dañ lay sang ca ndox mooma. Bañ ko waxee nag, ñu ne ndox mi léeg-léeg, dañu ndox mi da lay setal ci bàkkaar, da lay setal wecc, nga set wecc ci ay bàkkaar. Ma ne ah, Yàlla ne leen daal set wecc ci bàkkaar daal, na mu ko defee la jullit yi la, mooy fexe ba bàkkaar set, bàkkaar ci xol. Loolu mooy set ci bàkkaar. Waaye am ndox mu ñu lay sang nga set ci bàkkaar moom yomb na lool. Loolu nag moom lay wax nii, mun leen cuub daal dëgg-dëgg, cuub gi Yàlla cuub jullit ñi mooy bi maanaam raxas seen xol ya. Loolu ay cuub de. Moo tax mu ni, aha, sibxatallaahi, moo tax mu ni sibxatallaahi, cuub gi Yàlla cuub bi maanaam jullit ñi, muy cuub ak Yàlla. Dégg nga de, mooy ak cuub de. Moo tax mu ni wa man ahsanu, kenn gënta rafet, minallaahi, ci Yàlla, sibxatan, bi maanaam ak cuub. Te mooy cuub xoli jullit ñi ban set wecc ci bàkkaar. Wa nahnu, nun daal, haabiduna, way jaamu lan, lahu, ñeel Yàlla jooju de. Lii de mooy wax ji. Waaye daal ndox mun lay sang nga set wecc ci bàkkaar ak tax laa nekk bete beteeg yu kenn xamut, loolu moom daanaka du waxi dara. Léegi nag ñu ni leen waaw, léegi ndax da ngeen di dàgg sante ak ñun ci mbiram diine wala ci mbiram Yàlla? Dégg nga de, moom lay wax si nii. Moo tax mu ni xul, waxal ne leen, atuxaajuuna naa, ndax da ngeen di dàgg santeeg ñun, fillaahi, ci mbiram Yàlla. Dégg nga de, Yàlla moom ngeen di dàgg sante de, jërul dàgg sante ndax mooy seen borom. Wa huwa, moom Yàlla, rabbuna, mooy seen borom, wa rabbukum, mooy seen borom. Dégg nga de, yéen tamit mooy sunu borom di seen borom. Wala naa bi maanaa ñeel nanu, axmaalu naa, sunu jëf yi laa wax, wala kum, ñeel na leen yéen it, axmaalukum, seeni jëf. Wa nahnu, nun kay, muxlisuuna, bi maanaa way sellal lan ñëw la woo ñeel Yàlla jooju de. Am wala bàyyil, taquluuna, da ngeen di wax ne inna Ibrahima nag yonent Yàlla Ibrahima, wa Ismaila ak yonent Yàlla Ismaila, wa Isxaaqa ak yonent Yàlla Isxaaqa, wa Yanquba ak yonent Yàlla Yanquba, wal asbaati bi maanaa rek, wal asbaata bi maanaa ak sët ya. Di ngeen di wax ne kaanu nekkoon nañu huudan di ay yahud, aw nasaara wala ñu nekk nasaraan. Xul, waxal, a antum, dani ndax yéen, alamu bi maanaa da ngeen a xam, bi tëgg gi dafa gàcce sëñ Babacar. Dégg nga de, moo tax mu ne alamu bi maanaa ndax da ngeen a xam, a amillaahu, ndax Yàlla. Dégg nga de, bi maanaa wala Yàlla moo xam. Wa man aslamu, kenn gënta mën a tooñ, mi man ci waaju bon ja nga xam ne katama ma ngay nëbbu, bi maanaa sahaadatan, ab seede boo xamante ne wóor na ko, indahu, bu nekk fa Yàlla, bu nekk fa moom, mina laahi, ci Yàlla. Wa man laahu, déet Yàlla nag, bi xaafilin, muy ko sàggan wala ko yëgadi, bi xamaa taamaluuna, ci li ngeen nekk di ko def de, yëgadi wu ci, dana leen ko fay. Kon dégg nga ko noona, gis nga ko noona. Yàlla leen waaw, ndax da ngeen di dàgg sant ci mbirum Yàlla? Waaw, dama daan wax rek, Yàlla daal dëgg-dëgg, la mu ne woon yahud daal dëgg-dëgg ñoo bon. Kon gis nga ko noona, mu ne leen nag Yàlla mii mooy suñu boroom, Mooy seen borom. Ñeel na leen seeni jëf, ñeel na nu suñuy jëf. Kenn ku ne la nga doon jaamu ëllëg, dëgg dëgg dañ la ko fay. Su ko defee nag mu ni leen waaw, da ngeen di wax ne Isxaaqa ak Ismaayila, Ibrahima ak i doomam laa bëgg a wax ak i sëtam, ay yahud lañ. Yéen ndax yéen a fekke loola, yéen a ci yéen a xam lu Yàlla xamutam. Fekk booba duhut dara, tooñ rek ak nëbbu dëgg. Jàngoon na lii lépp ci seen téere yi, xam nañ ko, waaye dañoo mën a nëbbu dëgg rek. Su ko defee kon loolu moo ci nekk. Su defee alamu ami axlamu, sëñ Babacar tëggi dafa gàccoo, da nga koy firi rek bi maanaam ab ala tafdil bi, da nga koy firi bi maanaam ismu faa'il. Dégg nga, loolu moo ci ne. Yàlla nag ne leen nag dëgg-dëgg Yàlla yëgadiwul bi maanaa ci bi maanaa xam li ngeen nekk di ko def. Moo tax wa mallaahu bi xaafilin xammaa taamaluun, li ngeen nekk lépp dana leen ko fay. Su ko defee mu ne tilka ñooñu jot a jàng muy Ibrahima ak i sëtam ak i doomam ummatun bi maanaa xeet lan. Dégg nga de, xat xalat wéy nan, waaye laxaa ñeen leen maa kasabat lan doon fàggu ci jëf ci tuyaaba ñoo ko moom, seen jëf la, Yàlla dana leen ko fay de. Yéen it wala kum aji nekk la ñeen leen maa kasabtum li ngeen di fàggu ci bàkkaar, ndax yéen bàkkaar képp ngeen fii nekk di ko def. Ëllëg yawmal xiyaam nag wala tusaluna deefu leen laaj xamaa kaanu ci leen nekkoon yaamaluun di ko def de. Yéen ñaari kuréel yooyu kenn du ci la kenn la ci Yàlla du laaj sa morom lam fi nekke woon. Léegi nag mu ngay wax sa yaquulu, mu ngay delluwaat ci mbiram xibla. Xam nga yonentu Yàlla Ibrahima, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy doog a dem Madinatu Munawwara bees, def na fa bi maanaa 16 weer, ñeneen ña 17 weer yoo xam ne Yàlla daf ko wax na ko bi maanaa bàyyil Kaabatul musarraf gi nga doon jublu te dëgmal bi maanaa Baytul Maqdis. Ndax kat yow da ngaa reconnaître, maanaam da ngaa d'accord ci bi maanaa téere ñëpp ak diine ñëpp ak tamit tabaarakallaahu respecté xibla yi ñëpp. Ndax booba rek, jërëjëf Seck sëñ Ibrahima, jërëjëf. Ak bi nga xamee ne loola am na, Yàlla wax ko loola. Ndax bu fekkente ne ñëwoon na rek ak xalifa ñëwoon na bi maanaa ànd ak ñoom ca xibla booba, ñoom buñ dee nit rek war nañoo xam ni kan dëgg-dëgg yonent bi bàyyi na leen xel, yàllaam ji tamit bàyyi na leen xel. Waaye daal li ñaan ndabal teraanga boo ko séqee ku bon wala ab baadoo la, da koy xëccoo yow rek ba mu toj, boo bàyyiwul moom du bàyyi. Yahud nag sànni ko kaddu, arab yi sànni ko kaddu, musrikul arab sànni ko kaddu, ne moom day neenaay diiney maam Ibrahima la ca la nekk. Te man li ma jaaxal mooy jubluwul fi maam Ibrahima may jublu. Ñii ne neenaay ay moo yahud yi bokkuñu bi maanaa xibla, tey jii ma nga jëblu fañ jëmlu. Yonent bi nag loolu diis ko gann. Bu tey ñi naan bu teyee mu ne weex na, bu teyee mu ne ñuul na. Man leen koo xam ne bu ne weex na Yàlla ne weex na, su ne ñuul na Yàlla ne ñuul na, kooku kay dëgg-dëgg li muy wax xam nan ko. Waaye ñoom daal gis nga leen noona, ñu ne daal yonent bi daal day làmbatu, kii daal dëgg-dëgg day kebatu rek, bu teyee mu jublu xibla, bu subaa mu jublu Quds, bu subaa mu jublu nee. Kon daal am na fa bi maanaa at ak 4 weer yoo xam ne da doon jublu bi maanaa Baytul Maqdis. Loolu nag loolu moo ci nekk. Baytul Maqdis nag war naa nekk problème bépp jullit, ndax jullit ñi war nañoo ñaan mu dellusiwaat bi maanaa ci loxoy jullit ñi. Ndax gis nga Yusuf Qaradawi meroon na ci ba taalif ci benn téere tudde ko sëñ Babacar bi maanaa al qudsu qadiyatun kullu muslimina. Baytul Maqdis dëgg-dëgg war naa nekk problème bépp jullit. Su ko defee gis nga benn fekk benn premier ministre Égypte dafa wax ne ana wazirul wuzara li ministère la Palestine. Xam nga dëgg-dëgg man maay ministre bi maanaam Égypte, maay seen premier ministre, waaye sama yoon nekku ci Baytul Maqdis. Loolu xam nga du wax. Kon dëgg-dëgg loolu moo ci ne. Moo tax Yusuf Qaradawi taalif na ci benn téere. Waaw, da nga koy noté sëñ Babacar, al qudsu qadiyatun bi maanaa kulli muslimin. Su ko defee kon loola moo ci ne. Yonent bi nag dëgg-dëgg nag loola diis ko. Biñ ko commencé nag di wax loolu naan ko daal bu teyee nga jublu nii, bu tubaa nga jublu nii, ndax dafa nekk ca Makka, ca Madinatu Munawwara di julli ba mu yàgg nag ci bani jàkkay Bani Salamata, moom la ñuy wax masjidul qiblatayni, ñu dem Makka danañ ko xam. Su ko defee kon boo demee nag léegi bu xibla bu benn xibla ba jëlee nañ ko fa, ñaari xibla fa ne, benn ba jëlee nañ ko fa. Yonent bi day julli ba am ñaar rakka, ñu ne tisbaar la, Jibril ñëw ne ko wëlbatikul. Ñenn ñenn ah kii daal day làmbatu, ah wëlbatikul nga jëm ni sa borom nee na daal nga bàyyi nag Baytul Maqdis nga jublu te jubluwaat Kaaba ga. Su ko defee kon loolu moo ci ne. Léegi nag sa yaquulu, sëñ Babacar, yaquulu mooy wax na, sa yaquulu mooy xal si naa wax, kon waxaguñ waaye daanu wax. Fii bokk na ci mujisaati alquran. Ñoom comme que Yàlla ne daañu wax te waxaguñ, mënoon nañoo noppi ndax ñu daaneel alquran, waaye gis nga ay dof lan moo tax wax nan.
Yahut ak nasaraan. Moo tax damay wax ne Yàlla bind yahut ci gën a bon. Léegi nag moom la ñuy wax si nii. Moo tax mu ni sa yaqulu, xal si naa wax. Dégg nga de, as-sufahaa bi maanaa ay sufahaa way des ña ci xel. Mina naasi bi maanaa laalamu ay arab la wala bi maanaa yahud ya ak nasaraan yi. Ñoom nee nañ bi maanaa yow yonent bi ak jullit ñi, maa wallaahum, ana lan moo wëlbati bi maanaa jullit ñi bañ bàyyi an xiblatihim, seen xibla ban doon jublu, ba nga xam ne allati xibla ba nga xam ne kaanu nekkoon nan di ca jublu alayha ca Màkka. Lan moo leen dal bañ bàyyi xibla bañ doon jiit jublu di julli jëm ca Màkka? Xul, waxal yow yonent bi, tontu leen ne leen lillaahi, Yàlla moom moo jagoo, moo yelloo. Dégg nga di, almasriqu bi maanaa fenquwaay yi, Yàlla moo leen moom, wal maghribu ak soxukaay yi. Yàlla moomu nag moom fenquwaay yi ak soxukaay yi, moo leen jëmee ci xibla bu ko neex. Kon nag dëgg-dëgg li am solo mooy am ndigal ci fi ngay jublu rek, te ñoom fuñ fi mës a jublu Yàlla leen fa jëmale. Moo tax mu ni Yàlla moomu yahdi, dana mu gindi man yashaa, ku ko neex, mooy gindi ku ko neex, ila siraatin bi maanaa jëme leen ci yoon mustaqimin wu jub kocc, te moo gindi jullit ñi, jox leen xibla bu jub ñu ne ca. Fuñ mën a nekk rek bi maanaam ndigalal Yàlla leen fa bàyyee. Sëñ Babacar, wa ak ka ak za ak li ka ñetti baat la. Da nga naan wa Yàlla ka nim gindee jullit ñooñu, jox leen xibla bu jekk. Zalika noonu laa wax, jaxalnaakum la leen mujjale ummatan bi maanaa ñiy xeet wasatan wu digg doomu ci lépp laa wax. Li takunu ngir ñu nekk shuhada an di seede ala naasi ci yeneen xeet yi, wa yakunu daal di nekk a rasula yonantu ba, dégg nga de, shahidan di seede alaykum ci ñoom de. Kon wax ja leer na. Nee na leen daal yéen jullit ñi, lan moo leen dal? Loolu leen yahudi wax, ba ngeen bàyyi seen xibla ba dem ci beneen xibla boo xam ne bu teyee ngeen làmbut rek xibla ba ngeen nekkoon. Yonent bi Yàlla na ko tontu leen ne leen daal fenquwaay Yàllaa ko moom. Waxoon naa ko, léeg-léeg mu def ko bi maanaa jamxu, léeg-léeg mu def ko bi maanaa mufrad, léeg-léeg mu ne rabbul masriq wal maghrib. Loolu su ko waxee rek fenquwaay bi ak sowukaay bi la ci jublu. Su waxee masariq def ko ak magharib def ko jamxu ja, noor ak nawet, suba ngoon ni mu koy noonu la ko toppee. Su fekkee nag da koo def rek bi maanaa nag maghribayni def ko tas na ay lisim, da caa jublu bi maanaa rek, bi maanaa noor ak nawet rek. Dégg nga de? Kon loolu moo ci ne. Fii nag mu ne nag rabbul masriqi, bi maanaa xulillaahi al masriqu wal maghrib. Dégg nga? Yàlla moom fenquwaay ak soowaay, te comme moom moo leen di jëmee ci xibla yi kay, kon kay dëgg-dëgg loolu amul werante. Xibla buñ fi mos a jublu rek Yàlla leen fi jëmee. Mu ne nag Yàlla nag def na leen yéen nag ngeen nekk bi maanaa xeet woo xamante ne wu digg doomu leen. Xeetu yonent bi ñooy xeet wi gën a digg doomu ci xeet wi. Digg doomu nañ, ñoom nekkuñu ay malaaka, defuñu seen bopp comme i malaayika. Léeg-léeg ñu toppandoo malaayika yi ci jaamu Yàlla, wala ñu bokk ak ñoom di jaamu Yàlla ci tasbiix ya ak sabbaax ya. Waaye dañuy wàccaat nag ñëw nag bi maanaa nag di lekk, di naan, di nelaw, am ay soxna ak yi ci aju yépp. Nekk nañ ummatan wasatanti ba tey, nekkuñu ni comme ni ñeneen yeneen nekk ni ñeneen ñi def di jaamu. Kon dëgg-dëgg Alquran moo mel noonu. Moo tax mu ni bi maanaa ñoom ñooy ummatan bi maanaa wasatan. Bu ko defee nag mu ni wa yakuna rasulu alaykum shahidan, ñoom nag yonentu baa leen seede. Waaw, yonentu bi mooy ñëw seede xeet wi ne yow Yàlla li nga ma waxoon wax naa leen ko, ñii tabaarakallaahu ñooy ñi ma topp, seede seen, seede leen. Kon loolu Yàlla nañ ci bokk. Dégg nga de, léegi bàyyi na loola, ma ngay waxaat ba tey ci mbirum xibla bi rek. Léegi nag Yàlla dana lim daan wëlbatee yonent bi, bu teyee mënu ko jublul nii, bu subaa mënu ko jublul nii, daa am lu ci nekk nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Dafa am nit ñoo xamante ne Yàlla da leen doon xam-xamuk feeñal, nattu leen ba xam ñoom gëm nañ yonent bi dëgg dëgg wala gëmuñu ko. Lii bu ko Yàlla defee rek léegi mbir carte gi leer. Ah, li ma naan carte gi leer, léegi carte gi leer de. Bi yonent bi commencé def wëlbatiku yooyu nag, daa am ñoo xam dañoo bàyyi. Ndax nag kilifa boo koy topp, muy sa kilifa, nga bëgg lu mu def nga ne lima lu tax. Waaw, loolu day tax doo dem fenn. Loolu boo demee téere bële ma ngi koy jàngale, Faakihatu Laab, bokk na ci li nga xamante ne kenn waru ko ànd ak sa sëriñ, mooy lu sëriñ ba def nga ne lima. Waaw, mu ngi mel ne àndu Moussa ba Xadir rek. Waaw, loo gis rek laaj. Waaw, te wax naa ba tey xeeti jëkkee leen alagoon bokk na ci may laaj bu bari rek. Waaw, su ko defee nag Yàlla nag damaa bëgg a xam-xamu feeñal ana kan moo topp yonent bi dëggantaan ak kan mooy nekk bi maanaa naafiq, koo xam ne day tappale. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ni wama jaal naa, wama jaal naa bi maanaa mujjal nañ wala def, wala boo wama jaal naa defuñu bi maanaa wëlbati alxiblata, bi maanaa wëlbati googu ñu lay wëlbati ci xibla yi, allati xibla ba nga xam ne kunta nekkoon nga alayhaa di ca jublu. Dégg nga, defuñu ko illaa li na'lama, lu dul ñu xam-xam ak feeñal. Man ana kan yatabiu mooy topp a rasula yonent bi ci dëgg. Loolu lañ bëgg a xam, ñu xàmmee ko mim man ak naafiq ba nga xam ne yanqalibu dana dellu wëlbatiku ala aqibayhi, dellu ca testanam ya murtad.
Lii la Yàlla soxlaa xam. Bu ko defee mu ne wa in lay mbir tey mbir kaana nekk na bi maanaa wëlbatiku googu ak dem ak dikk googu, dégg nga de, la kabiratan di lu diis gann ci ñi nga xam ne ay naafiq lañ, illaa waaye diisul, dégg nga de, ala la si na ca gaaña nga xam ne bi maanaa hudaa gindi ne Allahu Yàlla. Wax ja leer na. Kon lii la ci Yàlla soxlaa xam. Léegi ñu xàmmee ñi nga xamante ne dëgg-dëgg bu neexee ñu nekk fi, bu naqaree duñ leen gisati. Bi lii amee nag, ñu laaj laaj bu bon a bon nag ñoom yahudi yi. Ndax dañ ne ko waaw, comme yow da ngaa nekkoon Màkka di jublu Kaaba gi, nga ñëw Madinatu Munawwara, ñun la del jublu Baytul Maqdis. Te yow bi ngay jublu Baytul Maqdis ci at ak 4 weer, am na ñoo xamante ne ay julli la woon, daan ànd ak yow di fa jublu, waaye ñooñu faatu nañ. Seen julli yooyu moom, nu muy demee? Yooyu seen julli yooyu xajam na de, seen julli yooyu moom taq na suuf de. Ñi fi doon ànd ak yow balaa ngay wëlbatikuwaat dellu ci xibla bii ci Kaaba gi, am na ñooñu ñu fi faatu, ñooñu ana ñu, ñooñu seen mbir moom lijjanti ko. Loolu lañ daan wax yonent bi. Yonent bi loolu xaw koo diis, Yàlla na ko bàyyil ma tontu. Am na ku ñuy wax Xuyay ibnu Axtab, loolu daan laaj, di ko laaj yonent bi. Waaw, Yàlla na ko nag bàyyil ma tontu. Yàlla ne nag dëgg-dëgg du ma sànk bi maanaa seen julli yooya. Yàlla dinañ koy fay, ndax bañ koy def ci ndigalal Yàlla lañ ko defee. Ba ñuy jublu Baytul Maqdis ci ndigalal Yàlla lañ ko jubloo. Kon nag dëgg-dëgg Yàlla, man Yàlla du ma sànk bi maanaa seen jëf yooya. Imaanukum bi maanaa julli nga koy firee. Sidi Ahmed Tidiane nee na julli ni mel ci, ni mel, ni ruux mel ci nit, noonu la julli mel bi maanaa ci ngëm Yàlla. Ruux bu dañee ci nit, nit na këndang sedd guy, waaye julli bu dañee ci gëm Yàlla, dara nekkatut fa. Kon Cheikh moom damay wax moo gën a dégg ñëpp xam-xam. Waaw, ba à l'âge de 21 ans la nekk aalimu kulli fannin, professeur complet. Ibnu Baaba ne lépp nu ñuy jàng ci xam-xam, bu ñuy jàng ci téere, bu ñu dul jàng ci téere, def na ko comme yi ñuy jàng ci téere, kal mafhum la wax. Waaw, kon kenn du Cheikh. Ba mu amee 21 ans la nekk professeur complet, waaye loolu doyu ko, mu ne taaxat himmati ila ahlillaahi, sama yitte yëkkati ko na ma war a dem ci nitu Yàlla yi. Comme dem ci yow da ngay dem ba xam ne moo la raw, nga bàyyi ko mu jàll. Dem na ba am 46 ans, maamam doogu muree ko mu gis ko. Boo demee téere bële, Jawaahirul Maani de, Jawaahirul Maknun fi tariqati, fi maxunati fi tariqati ixwaani tijaaniya, téere boobu da nga gis mu cay wax loola, naan raa nabil Mustafa sul jiddi ama waliyin inda saakal addi. Waaw, dana ci wax lu baree baree bari, isaaka fi abi zamxuni. Waaw, ca tabaarakallaahu, kenn du Cheikh, yal na Yàlla fayal nu ko. Kon daan na wax loola, imaanukum la wax, dégg nga de, moom la wax si nii. Moo tax mu ni wama kaana, bi maanaa yellul wala wama kaana nekkul, Allahu Yàlla li yudia muy sànk imaanakum seen julli yooye ngeen doon julli jublu Baytul Maqdis, du ko sànk de. Inna Allaaha naka Yàlla la raufun ca kanama, la raufun aji dindi méttit la binnaasi ci nit ñi, waaye rahimun aji yërëmtul la képp ku nungoo yërëmtul binnaasi ci nit ñi de. Kon wax ji leer na. Yonent bi nag dëkk nag di tàllal Yàlla loxo yi jëmee ko asamaan ngir rek bëgg bi maanaa Yàlla wëlbatiwaat ko, delloo ko ca xibla maam Ibrahima ba nga xamante ne moo gën a mën a convaincre arab yi ñu dugg ci diine ji. Da koy ñaan suba ngoon, di ko ñaan rek, tàllal loxo ya, yëkkati loxo ya jëmee ca kaw. Waaw, nga ne waaw, yonent bi lan moo tax muy jël loxo ya ak bët ya jëmee ko ca kaw? Ñun mi ne Yàlla daa nekk ci kaw te Yàllaa ngi fépp. Mu ne daa gis ne Jibril mi koy indil waxyu gi ci kaw lay bàyyi ko. Kon dëgg-dëgg moo tax muy tàllal foofu ay loxaam. Indil nañ ko benn jaam moom yonent bi, na ko laaj ko ba xam kii moom gëm na Yàlla wala gëmul Yàlla. Bi ko yonent bi laajee na ko Yàlla fu mu nekk, dana ko ci kaw. Yonent bi ne kii jullit dëgg la. Waaw kay, loolu moo ci nekk. Innaha muminatun haqqan. Waaw, kon ñaar yi tax na yonent bi daan jël bi maanaam nag loxo yi di ko jëmee ca kaw ak bët ya. Moom lay wax nii. Di ñaan Yàlla nag Yàlla delloo ko ca xibla ba mu bëgg. Moo tax mu ni bi maanaa xat dëgg-dëgg. Su la neexee sëñ Babacar nga ni xat bari na. Dégg nga de, naraa bu ñu gisee, naraa bu ñu la gisee taxalluba. Dégg nga de, ngay wëlbati wajhaka sa xar kanam nga fi samaa i jëmee ko ci asamaan. Di xool ca kaw. Di tàllal loxo Yàlla foofa ngir rek mu wëlbati la. Waaye fala waat naa ni nu walli yan naka daañu wëlbati la nun Yàlla. Xiblatan bi maanaa ca xibla ba nga xam ne tardaaxaa tànnal nga ko sa bopp. Xibla ba nga tànn daañ la ca delloo de, muy xibla maa Ibrahima ba. Fa wali jëme leen wajhaka sa xar kanam ga satral masjid ca wàlla jàkka ja alxarami ja ji ñu ormal de. Dégg nga de, wa haysuma kuntum fu ngeen fi mënti nekk yéen xeetam, fa wallu na ngeen jëmale wujuhakum seen xar kanam ya satrahu bi maanaa ca wàllu jàkka ja. Dégg nga de, wa inna la seen naka gaa ña nga xam ne utu joxeef na leen alkitaaba bi maanaa Tawraata ya, la yaalamuuna xam nañ ni Annahu naka wëlbatiku gi ngay wëlbatiku di dem ci xibla yi, xam nañ alxaqu dëgg la, dégg nga de, min rabbihim gu bàyyi ko seen borom, xam nañ ko de, ndax jàngu nañ ko seen téere ya nekkoon na ca. Su ko defee mu ne wa mallaahu déet Yàlla bi xaafilin muy ko yëgadi xam maa ya'maluuna ci xam li ngeen def, xam na ko de. Su ko defee kon dégg nga ko noonu, Yàlla wax na leen ko, wëlbati gi ma koy wëlbati mu jëm ci xibla yi, yéen xamoon ngeen ko, jàngoon ngeen ko ci seen téere yi, tay tay loo fi ne rek ak dëngte. Su ko defee kon ba dégg nga ko noonu, sëñ Babacar mu continue di wax wala in, baatu wala in foo ko gisee ci alquran, sëñ Babacar, ñett dana am. Ngiñ am na, lu dëgëral ngiñ mi am na, sart am na. Wala gi, waaw gi wallaahi, laam gi maanaam muti atun lil xas mi day dëgëral ngiñ mi, in bi sart rek, xarfu sart la. Dégg ca naxu ba moom lay wax si nii. Moo tax mu ni wala waat naa ni in aatayta boo joxee allazina gaa ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaaba téere bi kulli ayatin ci kéemaan bi gën a yéeme ci kéemaan yi, boo leen ko joxoon, boo leen ko indiloon, ma tabiu, dégg nga de, ma tabiu duñ topp xiblataka sa xibla bi. Yahud yi boo leen wanoon di gën a garaaw yow yonent bi, mënoo am maqaamam ñu fekk si la ci sa xibla bi mukk. Waaw, te wa maa anta déet yow yonent bi bi taabiin ngay topp xiblatuhum seen xibla ba, doo leen fekk yow it. Kon du ngeen mës a dëppoo, yow doo leen fekk, ñoom duñ la fekk si. Ci loolu lañ nekk. Waaw, su ko defee nag alxuraan bu ne baaduhum bi baadin, bu fa ne naan leen nag leen waxal direct ci lam jëm. Moo tax da nga naan wa maa baaduhum déet ñoom yahud yooyu bi taabiin ñiy topp xiblata baadin xiblay nasaraan yi. Yahud yi duñ fekk nasaraan yi kët, nasaraan yi duñ fekk yahud yi, du am. Wala waat naa ni ini tabaxta boo toppoon ci nattale yow yonent bi seen ahwaahum seen bànneexu bakkan ba fekk leen ca xibla boo xam ne jubluloo wu ma la fa, min baadi maa jaaka gannaaw ba ma la dikkee minal ilmi ci xam-xam wax yu bu wér ne fii nga war a jublu, innaka kon naka, innaka naka yow isan boo ko defoon, da nga bàyyi xibla ba nga xam ne jubluloo wu ma la fa, la mina zaalimina bokk ci ñu jublu ci xibla boo xam ne tànnloo ma la ko fa. Leer na, kon baax na. Su ko defee kon dégg nga Yàlla loolu la ko wax, bu leen topp mukk, ndax ñoom di àdduna du yàgg-yàgg bañ fekk si la ci sa xibla bi, yow it doo leen mos a fekk si seen xibla ba. Te yahut ak nasaraan di coow li bëri bëri ñu mel ni ko ànd ànduñu, kenn du ci bokk sa morom fooy jëm. Loolu moo ci ne, loolu la ko wax, kenn du la ci fekk si. Kon ñoom it duñ la fekk yow, kon bu leen fekk si, bu leen fekk si de. Waaw, loolu lay wax noona. Su ko defee kon loolu moo ci ne. Bàyyi na loola mu jàng, mu continué wax. Mu ni allazina mooy gaa ña nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba bi maanaa tawraata. Dégg nga de, téere ba mooy ni yaarifuunahu xam nan bi maanaa yonent bi kama yaarifuuna comme ni ñu xamee abnaahum seen doom ya. Waaye wa inna fariqan am na ci kuréel minhum ci ñoom la yaktumuuna bi maanaa ña ngay nëbbu. Dégg nga de, alxaq melokaanu yonent ban jàngoon ca tawraata dañoo lànk, ndax xam na ne buñ ko leeralee nit ñi, nit ñi bàyyi leen fa, dootuñu leen bayal ay tool ak àllarba yi leen jox ak weexel ya. Seen taalibe yi lañ bañ, ndax am na koo xam ne boo ko yeeyee rek mu yeeweeku. Waxoon naa ko démb. Am na ku la topp koo xam ne bés boo ko yeewoon mu yeeweeku de, da nga ko yeewul rek. Moo tax mun la yaktumuuna ña ngay nëbb alxaq melokaanu yonentu ba. Wa hum ñoom nag yaalamuuna xam nañ ni kiñ jàngoon kii la. Waaw, loolu leer nañ la, kañ jàngoon xam nañ ni kii la. Alxaqu dëgg nag min rabbika mi ngi bàyyi ko sa borom. Falaa takunanna bul nekk yow yonent bi aji sikk sàkk joo xam ne minal mumtariin da ngaa bokk ci ñuy sikk sàkk, loolu bu mu am. Kon ñoom jàngoon nañ ci seen téere melokaanu yonent bi, biñ ko gisee xam nañu kii mooy yonentu aaxiru zamaan. Ba Abdullah ibnu Salaam daana wax ne ni ma xamee yonent bi moo gënal sax bi maanaa wóor ni ma xamee sama doom yi. Lan moo tax ñu wax abnaahum te waxuñu anfusahum? Ndax nee na yonent bi moom wax yu moo leen ko wax, te wax yu nag dëgg dëgg du waxe WhatsApp, déedéet, waxoon naa ko de, du wax, du ay waxtu. Lu bàyyi ko ci Yàlla jaar ci Jibril mu ñëw wàccee ko ci yonent bi, loolu du ay waxtu de. Kon moo tax mu waxoon loola. Ni ñu xamee sunu doom yi, ni ñu xamee yonent bi ko gën a wóor, ndax sunu doom yi mën naa am suñuy soxna, mën na noo nax nanu ñoo ko jur te fekk juruñu ko. Loolu daan wax. Waaw, laqad araftuhu xiina raaytu kama urifa bi maana ibni wa maarifati la asad. Loolu daan wax. Ni ma xamee bi maanaa sama doom yi, ni ma xamee yonent bi moo ko gën a wóor. Loolu daan wax moom Abdullah ibnu Salaam. Waxul anfusahum seen bopp. Lu tax? Nit ki balaa xam boppam mën naa am 18 at mbaa 20 at. Ndax kenn ku ci ne sa ngénte lañ ca def, buñ la ko waxul doo ko xam. Sa doom ji nag léppam sa kanam la ko defe. Loolu tax muy wax alxuraan di wax yaarifuuna abnaahum. Kon loolu moo ci ne. Dégg nga de, waaye wax na fii tamit lu yéeme lu mat a bàyyi xel, mooy lim ne wa inna fariqan minhum bi maana la taktumuuna, la yaktumuuna. Loolu mat naa bàyyi xel. Alxaq, ñi nga xamante ne jàngoon nañ melokaanu yonentu ba, ba noppi di ko nëbbu.
Léegi nag dem na ba daanaka boo xoolee sunu réew yi léegi, sunu njaboot yi ñu di wax, ndax Seydou Xutbu wax na ko fii si daal Quran, Seydou Xutbu wax na ko, nee na léegi li ñu def ni erreur la, maanaam sunu histoire nit ñu baax ñi muy mag ñi, ñi ne ni ñi koy jàngale léeg-léeg ci école yi, ñi ci bëree bëri ci yenn université yi dañuy nëbb bi maanaam melokaanu mag ñooña. Kon dëgg-dëgg, tabaarakallah, war ngaa fekk fexe ba booy jàngale mag ñi, ñu fekk ku ko xam, ku xam seen jaar-jaar, xam seen histoire. Waaw, boo jàngalee histoire Maam Amari Ndaak, nga ñëw fii ñu wax la ko, ñu boo làkku la ko mën a jàngal, mu wax la xare ya, wax la lépp, ba mu jógee Thiénaba Kajoor jot lettre ba. Waaw, yooyu jaay Thiénaba Kajoor Yàlla, yeewi soxna yi, tabaarakallah, yeewi donga yi, dénkaane Maam Momar Talla Seck Tawa Gueye, dem na fekk Cheikh Amadou, ñu xeex ba tabaarakallaahu, xeex yépp nga wax ko, sàq ak fu mu jaar yépp nga wax ko, coowaan ak benn bunt ak yépp, ba tabaarakallaahu, Samba Sadio bi ñu mujj ñëw na samp Thiénaba, loolu lépp nga continuer ko. Waaw, loolu mooy histoire, da ngay laaj, da nga koy laaj ñu xam. Su fekkee da ngaa bëgg a xam nag histoire Cheikh Omar, nga dem fekk téere boo xam ne Thierno Mountaga Tall moo ko bind. Ñu koy wax Aljawahiru wa Duraru fi sirati Cheikh Omar. Am na. Bu dee histoire Sëñ Tuubaa, nga jàng Minanul Baaxil Xadiim, kooku Cheikh Mouhamed Basir yaakaar naa moo ko def. Su ko defee tamit Awdaxul Masalik an xayaati, bi maanaa fi xayaati Alxaaji Malik, kooku Alaaji Abdu moo ko liggéey, nga dem jàng ko ba xam ko, maîtriser ko. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, nga jàng Kasful Iltibaas an xayaati Abil Abbas, kooku sama sëriñ daaraa ko defar. Su ko defee kon ak yeneen téere yu bari yoo xamante ne tabaarakallaahu mi ngi ci. Waaw, loolu daal moo ci nekk. Loolu moo mu ni bi maanaa fadkuruni, tudd leen man Yàlla ci yooyu ma wax. Bi zukri, bi maanaa bil ibada, bil istigfaar, bi duaai, bi siyaami, bi zakkaati. Su ko defee nag azkurkum, ma fay leen rek. Lu ngeen ma ci def rek ma fay leen. Kon nag waskuru, sant leen lii ñeel ma man Yàlla. Wala takfuruni, bu leen ma weddi de. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen Alquran, istainu, ni ngeen sàkkoo dimbilikoo, bi maanaa bi sabri, ci muñ laa wax, wa salaati ak julli. Muñ ak julli ñooy ànd. Ku munul muñ mënoo julli, ku munta julli mënoo muñ. Su ko defee mu ni di nga de, inna Allaha, naka Yàlla, tuyaabaam ak yoolam, maa saabiriin, ànd naag way muñ yi de. Kon lii moo ci ne. Yàlla ne leen daal dimbalikoo leen julli, dimbalikoo leen bi maanaam muñ. Am na fu mu naan sax, bi maanaa julli ak muñ, mu ne wa innaha, naka ñoom ñaar, bi maanaa la kabiratun illa alal xaashiin. Foofu la nga doon xaar mooy wa innahuma, ba mu ne julli ak muñ boole leen, da nga ne woon bi nga doon xaar mooy wa innahuma, mu ñëw def wa innaha. Laa bëgg a wax ne julli ak muñ benn rek la. Boo munta muñ mënoo julli, boo munta julli mënoo muñ. Moom la jàngoon wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayhima lañ doon xaar ci grammaire, mu ni bi maanaa ilayha. Kon da ngay gis ne lahu bi mooy tijaara, tijaara bi mooy lahu. Waaw. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu, an yarduhuma lañ doon xaar, mu ni an yarduhu. Li Yàlla bëgg kay ak li koy kontaan loo mooy kontaan loo yonent bi rek, benn rek la. Waaw, moo tax nag dëgg-dëgg mu wax loolu, moo tax julli ak muñ daal ñoo ànd. Xam nga nag julli, jamono bañ nekkaan ca daara ja, seddu décembre bi ni mu daan mel, ndox mi ñu daan jàppoo dañ koy taaj noonu mu fanaan daanaka sedd sedd koo xam ne boo ci jàppoo daal sa noppi day mel daa teggeeku. Xam nga dëgg-dëgg loolu nga muñ loola ne ca, waaye du dëgg-dëgg, tabaarakallaahu. Tabaarakallaahu, boole koog moom, man daal moom yéeme na daal. Kon boo munta muñ moom doo mën a julli. Waaw, muñ sa mbalaan ya, muñ sedd décembre beeg ndox mu sedd mi, gedd mbalaan ma, gedd nelaw ya. Waaw, loolu moom tabaarakallaahu. Waaye jamono ji ñu toll nii, dama naan gaa yi tijaan A am na, tijaan B am, tijaan C am, tijaan D am. Tijaan boo xamante ne midi lay yeewu ba 2 heures. Waaw, léegi sax muxaddam sax nga yow, muxaddam ab tijaan garaaw, waaye muxaddam bi yeewu 2 heures. Mu ne, Seydi Ahmed Tidiane ne woon na ko mënta yeewu fajar, na ko delloo kurusam. Ma ne bu ñëwoon fii ndaw bëri kurus, xanaa day indaale fu mu ko teg, waaye ndaw bëri kurus bu ñëwoon Sénégal gii na bëri kurus de. Kon loolu moo ci ne. Cheikh ne woon na ko mënta jóg fajar, na ma delloo sama kurus. Ma ne, Cheikh bu ñëwoon fii dana bëri kurus de. Waaw, tabaarakallaahu. Wallaay ndeysaan. Ay muxaddam lañ ko, ay maqdum sax, man daal laa daan wax. Soo defee kon, dégg nga ko noona. Wala taqulu, suñ ko jàngee rek xanaa mën a wàcc. Incha Allah, buñ àggee ci inna, buñ àggee fii ci inna safa taxaw. Léegi wala taqulu, ma ngay wax ne ñi nga xamante ne dañoo jihaad, ku mel ne Hamsatu, jihaad joxe seen bakkan ngir diine Yàlla taxaw. Ndax wax naa saxaaba yi nag seen deret ja moo suuxat garab ak lislaam. Ñoo joxe seen deret ja ngir lislaam taxaw, diine Yàlla taxaw. Ñoo ñooy saxaaba ya. Kenn du ñoom. Nga xamante ne dëgg-dëgg gis nga korog, tabaarakallaahu, ndam yi ñu am yépp yi ci ëpp ñoo ko jox lislaam.
Fathu Makka ñoo ko jox lislaam, Badar, loolu lépp ci biir weeru koor la woon. Ndam yi lislaam am yëpp yi ci ëpp, mën nga ne yi gën a doy waar, gën a siiw, maanaam mën nga ne ci weeru koor la ko am. Kon loolu xam nga mitti woon na. Ñu joxe seen bakkan nag ngir rek bi maanaam diine Yàlla taxaw. Ñoom ñoo dimbali diine Yàlla. Moo tax Yàlla nag ni bu leen wax mukk ne ñooñu dee nan, ñooñu day ña ngi ci seen biir bàmmeele, waaye dëgg-dëgg ña ngay dund, ña ngay xéewu ci xéewu yi aljana ya. Waaw, Yàlla ngi leen xéewal foofa. Wax nañ ni bi nga xamante ne Amsatu dem na bay jullit ñi bëggoon a sulli ji seen armeel pour yóbbu leen bi maanaam ca bàq ya. Biñ demee bëgg leen a xool, biñ dikkee fekk nañ ba ñaq yu mu duggee woon bàmmeel moom la desee. Fi ko wax si jamoon, fi mu tegoon loxaam ba léegi mu ngi fa teg loxaam, nga xam ne deret ji sax xalaatoon nañ buñ ca àggee moom mu ñëw seen kaw. Kon dëgg-dëgg xam nga ni ñoom li Alxuraan ne bal ahyaa'un, ji mu wax ni bal ahyaa'un ji, inda rabbihim, wallahi moo ci nekk. Waaw, moom lay wax de. Waaw, ñooñu daal dëgg-dëgg ñooy saxaaba yi, ñoo joxe seen, ñoo tuur seen deret. Waaw, seen deret jaa suuxat garab ak lislaam ba mu agsi fii tey. Di la wa jaahadu maahu fillaahi wajtahadu, wallahi ndeysaan. Moo tax mu ni wala taqulu, bu leen wax liman ñeel ka nga xam ne bi maanaa saxaaba ba nga xam ne yaqtu la wala yuqtalu ak ku mën a doon de, koo xam ne joxe na bakkanam, rayeef na ko wala dégg nga de fi sabilillahi ngir diine Yàlla taxaw. Bu leen ne ñooñu amwaatun, dañoo dee de, bal li fi nekk ahyaa'un, ña ngay dund, yéen a ko xamul rek. Moo tax mu ni dégg nga de, walakin li fi nekk laa tash'uruuna, yéen a xamul nan fa nekkee, waaye ñoom ña ngay dund de ci xéewali aljana ya, bi maanaam la ñuy xéewloo. Kon ñoom ña ngay dund. Su ko defee kon dégg nga ko noona, ñoom daal dëgg-dëgg ñoo joxe woon seen alal, joxe seen bakkan, bàyyi seen lépp ngir diine Yàlla taxaw. Ñoo ñooy saxaaba ya. Kon ma nga noona. Léegi nag mu bàyyi booba ñu jàng ayat ji rek te wàcc, incha Allah. Wala nabluwannakum. Yàlla nag ne leen nag xare ku ko tudd nag dëgg dëgg, ndax ku bëgg a taxawal diine ji nag faaw nga xare. Moo tax Yàlla wax leen nag dëgg dëgg xare leen. Moo tax nag gis nga ko noona, ñu jëlee ci ay gaañu gaañu ak ay ba tabaarakallaahu ñàkk ci bakkan. Yàlla na leen nag xare ku ko tudd nag da nga am ay nattu. Di diine ji mënut a taxaw te ay nattu amut. Moom xiif dana am, ak ragal dana am, tabaarakallaahu. Bi maanaa tamit wàññi ko alal dana am. Su ko defee tamit wàññi ko cër dana am, seen tool yaag yëpp. Waaye tabaarakallaahu lu la ci waa mën a xew wax rek, na nga xam ni diine ji daal moom mënut a am ci lu yomb. Moo tax mu ni wala waat naa ni nabluwannakum, daañu leen nattu laa wax, daañu leen natt. Ndax sax dañuy wax ne bu doon natt mooy loo xamante ne bi maanaa naqar la ak jafe-jafe. Waaye natt nag mooy ñu xool la ba xam la cay juddoo, résultat ba la ñuy xool. Moo tax mu ni wala nabluwannakum, daañu leen natt bi shay'in ci dara, minal xawfi ci ak ragal. Waaw, minal xawfi ci ak ragal. Waaw, moom munul ñàkk ragal Yàlla, mën nga koo firee noonu, ndax noonu la ko imaamu Saafi'i daan firee. Dégg nga de, wala bi maanaa wal juu'i, bi maanaa minal xawfi ñu koy firee ragal Yàlla, wal juux am ñu koy firee koor. Dégg nga de, ndax koor nag dëgg-dëgg ku ko wax xam ne ab xiif képp la. Waaw, boobu moom tabaarakallaahu, damay wax gaa yi fan yi bëccëg gi am nag réeroo ñu may reer, ñu may ree, waaye tabaarakallaahu wal juux. Su ko defee mu ni wa naqsin bi maanaa ak wàññant minal amwaali ci alal. Su ngeen demee ca tooli xare ya, di ngeen ragal bi maanaa noon yi bele gaañ leen, di ngeen ragal tamit bi maanaa xiif dëgg-dëgg, ndax ku ne xam ne xarekat muy demkatu guerre munta añ heure bu mu war a añ, munta reer heure bu mu war a reer. Moo tax bi maanaa minal xawfi ci ragal bi maanaa ca noon ya, wal juux bi maanaa ak xiif ba ngeen fay jànkoonteel, wa naqsin minal amwaali ak bi maanaa seen li ngeen daan dem di ca yaxantooka di ca wut lu ngeen fàggu yóbbu ca kër yi day wàññi ko. Moo tax mun wa naqsin ak wàññintu minal amwaali ci alal, wal anfusi bi maanaa tamit ak wàññi ko ci ay cër. Léeg-léeg ñu beleesa la bi maanaa gaañ la, damm ci yow dara. Su ko defee mu ni wa samaraati ak bi maanaa seen meññal ma muy seen tool yi mënutu ñaan caa dem di ko jagal ndax bay mi. Su ko defee nag noonu mag ñi daan nañ ko firee noona. Su ko defee bi imaamu Saafi danaa wala nabluwannakum, daañu leen nattu bi shay'in ci dara, minal xawfi bi maanaa ci ragal Yàlla, wal juu'i bi maanaa akub xiif, léeg-léegi xiif ñëw, bekkoor ñëw, wa naqsin ak wàññant minal amwaali ci seen alal yi, moo ñu joxe loo leen asaka. Su ko defee wal anfusi, léeg-léeg ngeen feebar, seen cër yi bi ma seen jëmm ji wàññi ko, nga feebar nekkoon matoon 100, 100 et quelques kilos, nga dem ba wàññi ko bu baax nekk ay 90. Kon wal anfusi noonu la ko daan waxee. Wa samaraati bi maanaa ak meññet mi. Kon dëgg-dëgg mu ni meññet moom mu firee ko woon wa samaraat ak seen doom ya, léeg sa doom wàññi ko. Yu mel noona, ndax ne na doom daal meññet mu sax ci xol la, moo tax mu tudde bi maanaa baatu samaraat boobu. Yàlla nag wa basiri, bégalal yow yonent bi, as-saabiriina way muñ ya, nga xam ne ñoo muñ xeej yaa xeex di fett yaag yépp. Su ko defee nag, way muñ yooyu, allazina mooy gaa ña nga xam ne isa asabathum, ndegam laal na leen musibatun, musiba laa wax, ak musibam dee ak lu mën a doon dee, musiba moom dara gënu caa rëy dee. Su ko defee mu ni xaalu, Na góor ga daan wax bu dikkee ne ndax jàmm fi xew, ñu ne ko jàmm, ñu ne ko jàmm xew, mu ne ko dee, ñu ne ko kenn, mu ne kon jàmm fi xew kay. Waaw waaw. Xaalu ñu wax ne innaa naka nun, ñun daal mamlukuuna, maanaam ñu moom lañ. Waaw, ñu moom lañ, lillaahi ñeel Yàlla, Yàllaa ñu moom. Wa innaa naka nun kat raaji'uuna way dellu lan ilayhi ci Yàlla mu atte ñu, dëgg-dëgg way dellu lan ilayhi ci atte bi Yàlla. Kon ulaayka gaa yooya, salawaatullahi yërmande, salawaatu bi maanaam xéewal ak Yàlla, nga dégg nga de, alayhim wàcc na seen kaw, min rabbihim gu bàyyi ko seen borom, wa rahmatun ak yërmande Yàlla, dégg nga de, wàcc na seen kaw ba tey, min rabbihim gu bàyyi ko seen borom. Ulaayka gaa yooyu hum ñoom dong al muhtaduna ñooma di way gindiku de. Kon wax ja leer na. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla sotti barkeb Alquran sunu kaw, sotti ko seen kaw ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ngi am kontaan te mbégte lool, tabaarakallaahu, ci jataayu tafsirul Quran bi. Tabaarakallaahu, tey nekkoon bis bi nga xam ne mooy suñu mujjantalu jataay ci weer wi. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla nangul nu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu rek, tabaarakallaahu, sama maam Adama Seck. Tabaarakallaahu, am kontaan te mbégte lool ci teewaayam. Nga tabaarakallaahu, bëccëg gi ak tàngoor wi nga toog boobu ba léegi ànd koog ñun. Tabaarakallaahu, loolu moom macha Allah cofeel la. Yal na Yàlla nangu ñaan yi nga ñuy ñaanal yëpp. Tabaarakallaahu, ñu ngi am kontaan te mbégte lool. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp rek, tabaarakallaahu, Sëriñ Modou Khary Diop, tabaarakallaahu, di sunu soppe, di safoo Alquran ji moom fu mu toll, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Tabaarakallaahu, di nuyu bu baax a baax Sëriñ Kan, jàngalekat moom tamit, sama nijaay Baye Idi Cissé, Sëriñ Babacar Cissé mi nga xam ne moom la ma koy waxoon, Baqara mina jinnati wan naasi, ñoo ko àndoon ca Dakar lañ ko tàmbalee woon ci am néeg wala saal, dem ba dem ci ëtt, dem ba mu yàgg ñu dem ci jàkk, tey ñu ñëw fii. Kon dëgg-dëgg ba niñ àggalee ren sax dañoo àggale tàmbaliwaat Baqara, moo tax liñ jot a firi ci Baqara bëriwul, waaye xaaju suuf bi ñoon àggale moo tax. Tabaarakallaahu, di nuyu sëñ Xalifa Seck, moom maam Abdou Karim Seck, macha Allah, Oustaz Wilane mi nga xam ne bés bu ne ma ngi ci tafsir bi, di ko ziar bu baax, di am kontaan te mbégte, sëñ Pape Alsane Dia. Tabaarakallaahu, di nuyu bu baax nag, tabaarakallaahu, Talla Sarr ak sëñ Talla, kee Talla Niass Diop, ñoom ñi nga xam ne tabaar Daawur TV ak Thiénaba TV, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw tey jël si tafsir bi. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit lu rëy la ci ñun. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla fayal nu leen, yal na Yàlla def ko muy ay télé yu baree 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 bari, Yàlla mën na ko. Su ko defee kon tabaarakallaahu, loolu lañ leen di ñaanal Yàlla. Ñu ngi am kontaan te mbégte lool. Di nuyu rek sang yu tedd yëpp, sëñ Moodu moom mi nga xam ne moom mooy nekk tabaarakallaahu ci enregistrement yi, tabaarakallaahu, di kontaan ci moom. Waaw, Xalifa Taal maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ustaas yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji di ànd ak ñun.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Cheikhna Ahmad Tijaani, ñi ngi yëkkati fii ay kàddu fii ci jàkkay Nditax, muy kàddu yoo xam ni kàdduy sant la ak ngërëm. Ginnaaw bi nga xamee ni sunu kàddu nuyoo ak sunu kàddu ziyaara ak sunu kàddu cant, ñi ngi koy joyal ci suñu sëriñ, Sëriñ Canaba, Sëriñ Baye Alhasan Seck, mi nga xam ne tey moo aye wattu diine Maam Ahmadou Ndak Seck, waaye diine Yàlla, xadara bi, waaye njaboot gi ba. Fa tabaarakallahu, ñu ngi koy ziyaar bu baax, ak di ziyaare sëriñ Cheikh Amadou, imaamu ratib, ak ñi mbokkal jàkk ji yëpp, ak chef de village sëriñ Alhasan Ñaan Seck, ak mboolem chef de quartier yi nga xam ne bokkal na ko ak ñoom di wattu dëkk bi. Ginnaaw loolu nag, ñi ngi nuyu itam ci jàkk ji ñu nekk, fa tabaarakallahu, di ci jiital sunu mag muy sëriñ Adama Seck, mu Baye Mbay Seck, nga xam ne fa tabaarakallahu mooy sunu magum daara ci jàkk ji ak ci diine ji ak ci xadra bi, di rafetlu teewaayam fii ci tafsir bi ak ci xamsu salawaat yi ak julli juróom yépp, fajar ba ci timis ak gee. Di ci teg imaamu sëñ Mouhamad Cissé, sëriñ daara, di ko sant waaye di ko gërëm ci ijtihaad bi nga xam ni mi ngi koy def ci koñ bi. Bi nga xamee ni Yàlla def na daara ji taxaw na, jàkka ji ñëw taxaw, Ndax dañuy wax ni almadaarisu qabla al masajid. Nee nañ bala ngaa tabaxal jàkk fu ñuy jaamoo Yàlla, da ngay fexe ba tabax, defar fu ñuy jànge xam-xam. Ndax jàkka xam-xam moo fay dox, te xam-xam boobu ci daara la mën a jóge. Ñaar yëpp taxaw na, mi ngi dox ci ijtihaadam ak way juróom waa muy Baye Thione Cissé, di ko ziyaara, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën a yokk leeram ci barsàq, ak njaboot gi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi koy jàppale ci daara ji. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu na, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, rawat na 10 fan yu mujj yi, fa tabaarakallahu. Di ñaan sunu Borom Yàlla nañ Yàlla dëppale ak guddi gu tedd gi, guddi gu màgg gi, ci ay julli ak i ñaan ak i istixfaar yëpp. Cant gi itam ñu ngi koy gën a ànd ak ñu ñëpp, muy magi jàkka ji ak bilaal yi ak ñëpp, jigéen ñi. Jàkka ji, macha Allah, ñëpp ay ñëw, kenn du des, tabarakallahu. Jigéen ñi dañuy ñëw, koñ bi dañuy ñëw, bilaal yi, ñëpp, ñëppay taxaw jàkka ji. Ndax jàkka boo ko xasee ba samp nag ba noppi, li nga xam ni mooy tax mu gën a dëgër mooy dundal gi. Ndax Alquran nee na: "Innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmi al axir wa aqaama alsalata wa aata alzakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin." Jàkka kenn koy dundal, benn jëmm, mooy ki gëm Yàlla, gëm bis mu gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm bisu pénc, nangoo taxawal julli juróom ci jàkk, waaye nangoo génn asaka, waaye nangoo ragal kenn ku dul Yàlla kese. Su ko defee Yàlla mën naa am yooyu, Yàlla gindi leen, teg leen ci yoon woo xam ni mooy yoonu jub. Kon ñi ngi ñaan suñu Borom, Yàlla na Yàlla defal ñu nag gindi ko googu. Cant gi nag amit si sax imaam moo ko waroon a jottali, ndax xëy na moom moo jonjoo ak mufassir Cheikh Souleymane Gueye ba tafsir bi am, comme ni ko Souleymane junje, nga xam tafsir bi comme day mel ni commencé wul woon fii. Fi mu commencé woon mooy ci biir néeg, Yàlla di ko barkeel muy génn ba ci ëtt, Yàlla di ko barkeel muy ñëw ba ci biir jàkk. Te kenn ku ne xam na ni jàkka, ndax dañu bi anna daaka al baytu baytullah. Yàlla ni àdduna réyee, étage yi ni mu bëree, néeg yi bëri yëpp, Yàlla benn néeg la fa am muy jàkka. Kon buñ jëlee tafsir mu dem ba mujj ci jàkka, kon xam nañ tafsir yi am nay tànk. Yàlla na tànk yi gën a gudd, dem ba jàkka ji nekk jumaam, macha Allah, ba ñëpp ñëpp ànd fekke ko. Fa tabaarakallaahu, tafsir bi nag, sëñ Cheikh Souleymane, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Doonte wax nañu sax la shukra alal waajib, waaye nag ku def lu baax ñun la jaajëf, ñaanal la. Ndax benn waykat boo xam ni: "Man sanaa minkum maarufan fa kaafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukaafi'unahu fad'u lahu hatta yara annakum tad'unahu." Nee na képp ku la defal njëkk, soo mënee attan, na nga jëlaat njëkk lu toll noona teg ko ci loxoom. Boo ca lottee nag, na nga ko ñaanal ba mu yëg ni ñaanal nga ko. Kon ñun ñëpp ànd jàkka ji, ñi ngi lay ñaanal di wax ni sant nañ la, gërëm nañ la. Ndax tafsir bi, ma damay faral wax ne tafsir yombut. Il faut nga am, da ngay jàng ay matières yu bari yoo xam ni day fasantikoo. Te matières yi nga xam ne mooy gunge tafsir dafa jafe, ñi koy jàng bëriwuñu. Lu mel ni mantiq, usul, bayaan, yooyu yëpp daanaka nit ki danga ko war a jàng ba xam ko, door a mën a yëkkati kaamil di ko tafsir. Léeg-léeg nga dégg tafsir boo xam ni du saf xorom, day mel ni ñam wooy lekk te amul xorom. Lu ko waral? Dafa manqué bayaan bi, dafa des, wala mantiq bi des, wala usul bi des, wala fiq bi des. Waaye moom mii suy firi, da ngay yëg sa biir xol, gis ni nga xam ne matière yooyu ni muy génne di ko feeñal, da nga xam ni kii tafsir bi jar na jóge ba dem ba Siin. Li salaa waxoon ni: "Utlubul ilma walaw bi siini", na ngeen sàkku ji xam-xam doonte da ngeen dem ba Siin, jar na ko, ndax xam-xam baa tax. Kon te Alxuraan dañ koo war a firi, niñ koy jàngee noonu lañ ko war a firee. Wa anzalna ilayka dikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun.
Yàlla moo wax de, nee na ñun Yàlla ñoo wàcc Alquran, waaye wàcc wuñ ko pour rek ñu koy jàng yem ca, déedéet. Doonte jàng sax mooy jiitu, waaye dañ koy leeral nit ñi lu Yàlla wàcc ci Alquran mooy lan, digle yi ak tere yi, lépp ñi mën koo def. Waaye su fekkee Alquran boo ko xoolee mooy risaale bi nga xam ni moo mëdd mboolem téere yi fi nekkoon yépp, mëdd leen ba noppi ni deng toog nag, lépp loo xam nekkoon ci téere yépp boo ko wëree mi ngi ci Alquran karim. Te wax nañ ni Alquran ci téere yi wa huwa azamuha, moo ci gën a màgg. Kon Alquran dañ koo war a jàng, ndax ci tafsir bi mufassir doon na ci leeral ci ñett yi nga xam ne Yàlla moo garanteel Alquran ci ñett yooyu. Des na ko jàng, des na ko boole, des na ko firi leeral. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa iza qara'na fattabi qur'anahu summa inna alayna bayaanahu. Yooyu yëpp am na. Xoolal niñ koy jamoo, daan ko bind ci ay àll, ci ay kii garab, di ko bind ci ay der, ñuy dox ba Yàlla may kattan xale yi nga xam ne xale yu ndaw jël Alxuraan gi def ko seen dënd, di ko doxe, di ko tëdde, di ko nelewe, lépp nekk seen biir. Loolu nag garanti bi Yàlla la. Des na ko jàng. Xoolal daara yi, ñaata lañuy jàng ci kaamil ci bus bene, boo ko boolee kenn xamul muy toll. Des na ko leeral. Bayaan bi mooy ni nga xam ni noonu la mufassir def tey ci koor gi, ànd ak ñun ci xad sami Allahu ba naasi, mu ni koor gi des na, damay continuer waat nag yéen ci Baqara. Kon ñi ngi sant daal bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di sant di gërëm. Xam naa ni nag comme Thiénaba ni ko maam Ahmad Ndaak sante woon, sampe woon ci ñetti was yooyu: al ilmu wal amalu wal ibada. Al ilmu nag moo jiitu, moo jiitu, mooy jàng. Ndax wax nañ ni wa laysa farqun bayna al insani wal xayawaani duna mal irfaani, kafa bi zaaka sharafan qad baana, taallamu lillahi ya ixwaana. Nee na li nga xam ni moo séparé diggante nit ak animal yi mooy xam-xam. Ndax mboolem jikko yi nekk ci nit mi ngi ci mala. Nit day sonn, mala day sonn, nit day xiif, mala day xiif, nit day nelaw, mala day nelaw. Yooyu yëpp nag su amee, li tax nag soo bëggee génn ci nuqta boobu, da ngay jéem a jàngi xam-xam, xam nag luy sa diina, jàng Alquran ba xam ko niñ koy jànge, yàq du am, lépp du am. Nga jéem na xam nag firi bi nag. Soo ko xamee ba noppi nag, mën ngaa am kaadaru xam nooy jaamoo Yàlla. Kon Cheikh Souleymane, cant gi moom daanaka mat na, muy ñaan, ndax ñaan gi gàtt na lool, waaye kalimatu muxtasar la. Muxtasar mooy baat boo xam ne ni baat bi dafa gàtt, waaye maanaam mi nag dafa xóot lool. Muy nag jasaakallaahu xayran. Ndax bu nee xayru moom li fa nekk ci boole ko ci aw yiw, kenn xamul nu mu toll. Kon daal ñi ngi sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal Yàlla bàyyi ñu fi ak jàmm ba déwén ñu dikkaat fi ak lewaat ko, kenn bañ a manqué. Liñ fi nag jot a taataan, Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla nañ ko jëriñoo. Jéego yu ñu doon jéego du ñëw ci jàkk ji fii, Yàlla na Yàlla def lépp mu nekk na jéegoy tiyaaba, jéegoy yiw. Ndax mbokk yi, dem jàkk baax na lool de. Fi neen jàkk, ndax nee na am na ñett ñoo xam ni boo demee foofa yaa ngi ci sécurité Yàlla. Muy boo départ, mooy boo jógee sa kër jëm jàkk, yaa ngi ci sécurité Yàlla, ndax fa nga jëm Yàlla nga fay fekk. Ak boo génnee war dem seeti mbokk mu feebar, yaa ngi ci fii xisnillah. Wala nga génn fii dem Makkatal Mukarrama, yaa ngi ci fii xisnillah. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di wax ni la sëñ Ahmad Cheikh Lo waxoon ca Kokki ni su ma sañoon day ku fi indi sa ndongo daara, dama koy jàngal, di ko fay, di fay baayam, di fay yaayam, jàngal ko nag ba mu mokkal, ma bàyyi ko mu dem, buñ gisawaatee àllaaxira doon. Waaye sëñ Cheikh mi Souleymane mi tafsir bii, Yàlla kese la ci jublu. Fierté gi mu ci àndal buy ñëw day kontaan, buy firi sax da ngay gis firi bi ni muy leere, day xóotal maanaa yi, day gëstu nag. Xam naa nag sonn na ci loolu nag.
Sonn na ci loolu, ndax alxuraan kenn du ko faye, kenn du ko faye de, da nga koy topp. Kon nag ñi ngi sant bu baax. Xam naa ni li nga xam ni moo waroon a gën a am cant ci suñ am si moo koy àggale, ndax xam naa ne comme moo jonjoog moom ci comme ça waxtaan waak d'accord waak yëpp. Ñi ngi sant bu baax, di sant nag suñu mbokk yi nga xam ni seen liggéey yëpp, liggéey lépp mooy Thiénaba ak diina ji, muy Thiénaba TV ak tam Daawur TV. Di leen ñaanu Yàlla, Yàlla dimbali leen ba seen machines yi, organes yi àgg ci international. Te incha Allah yaakaar naa dana am, ndax seen liggéey lépp diine la ak Thiénaba. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Alhamdulillahi ala nicmati alhidaya, walhamdulillahi ala nicmati aliman, walhamdulillahi ala nicmati alquran, walhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi fi muhkami tanzil shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante Borom bi tabaraka wa taala jalla wa ala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu mbooleem rek koo xamante ni bi teewe nga li nga xamante ni bi mooy tëjug tafsir bi, tabaarakallahu, di ziyaara aima yi nga xamante ni bi ñoo ŋànk jàkk ji ak asatis yi ak suñu suyux yi, Sëriñ Adama ak tabaarakallahu Sëriñ tabaarakallah Ousmane Seck al imam ak Cheikh Mouhamad Sëriñ Daara ak asatis yi ñu ko bokkal yépp. Kaddu yi nag kaddu yi ndigal la, te ndigal moom tabaarakallaahu boo mënee def, boo mënul jiimal. Tabaarakallaahu, cant gi nag dañ koy cant suñu mbokk almufassir Cheikh Souleymane Gueye. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Borom bi tabaraka wa taala, di ko wax ni ko amuñu sa fay, Borom bi tabaraka wa taala rek moom moo am sa fay. Ndax lii Serigne Ousmane Seck wax ni lii bi nga koy def, Yàlla subhanahu wa taala rek moo tax nga koy def. Ndax ak dëgg dañ wax ni buy tàmbali day sew, waaye yàgg-yàgg day dijj. Tafsir boobu bii ñu ngi ko tàmbale woon ca Ndakaaru, ca Malika, tabaarakallaahu, ci benn saal. Ñu dem ba yàgg, sama mbokk séeréer yi nga xamante ni ñoom laa doon jàngandoo ca markaz benn Abdul Aziz wax ma ni ma daal kooku yi ñuy déglu daal ci sa portable bii daal bëggoon nañ koo teewee. Ma leen ah albaab maftux, ma leen bunt bi koy tijjeeku na fa tabaarakallaahu. Ma ànd ak ñoom ñu dem ci kër ga fa tabaarakallaahu. Bu ñu ñëwee ñu génne ba sangi lal, ñu nekk ci tafsir bi ba yàgg, tabaarakallaahu, ñu daal di ñëw ak moom Thiénaba gii. Te wax naa ne tafsir bi dafa am ñett yoo xam ne day mbir moom am rek yaakaaru na, te tafsir bi dafa am maanaam mbir moomu ba pare. Li ci gën a doy waar mooy da ko am ci ay barab yu wuute. Tafsir bi dafa am bidaaya, dafa am wasatiya, dafa am nihaaya. Bidaaya bi mooy Dakaaru, wasatiya bi mooy Mbuur, nihaaya bi moom mooy Thiénaba. Kon nag lu am solo la. Te bidaaya bi mooy tàmbaliment bi, tabaarakallaahu, boobu fekk na pose pierre jàkk ji tëggaguñ ko. Nihaaya bi, kii wasatiya bi te mooy digg bi, fekk na pose pierre jàkk ji tëggaguñ ko. Tey jii nag fin bi, nihaaya bi, ñu nekk ci biir jàkk ji. Kon def te Yàlla tax, loolu moom moo am solo. Kon Cheikh Souleymane, lii sëñ Ousmane wax, dañuy wax ni kanam de tabaarakallaahu dañ cey xame loo xamante ni bi moom moo nekk maanaam ci biir xol yi. Kon sa kanam rek bu ñu ko gisee booy tafsir, dañuy gis ni tabaarakallaahu ku bëgg li ngay def la, waaye ku ko yéene maanaam nit ñi nga. Waaye nag yal na Yàlla teral la ci tabaarakallaahu maanaam alquraan karim. Borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni man araada dunya fa alayhi bil quran, man araada al axira fa alayhi bil quran, man araada minhuma maan fa alayhi bil quran. Nee na ku bëgg àdduna ngoyal ci quran, ku bëgg alaxira ngoyal ci alquran, waaye ku leen bëgg a boole ñoom ñaar ngoyal ci alqurani karim. Kon ndokk ba nga ngoyee ci alqurani karim, tabaarakallaahu, fekk ñu ci daara ji, tabaarakallaahu, di ko fàttalante ak ñun. Ndax bi ma ko waxee dama ci am fierté lool, kontaan ci waxtaan ci ak Cheikh Mouhamad sëñ daara, mu kontaan ci lool fa tabaarakallaahu, ba tey lii mën a am. Kon nag Ren lañ tijji jàkka ji, ren itam lañ am mufassir bu mel ni yow. Kooku day tekki ni maanaam tawféexu borom bi tabaaraka wa taala la. Kon nag kàddu yi cant kase la, tabaarakallaahu, yoo xamante ni sëñ daara waxoon nañu ñu yëkkati ko, comme bidaaya bi ñun ñoo ko àndee woon. Lu ci jub ci borom bi tabaaraka wa taala, lu ci dëng ci ñun la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaan borom subhanahu wa taala mboo leen jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu sëriñ Baye Assane Seck, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala mu dëgëral ko te guddal aw fanam, yokk ak wéram, Yàlla dëgëral ko ba mu àggale ay naalam ci diine ji. Ñu ngi koy ziyaara, di ko ndokkeel, di nuyu imam ratib Serigne Cheikh Amadou, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, mook imaam yi mu seqal jumaa ji yëpp ba egsi ci jàkka ji, di ci jiital sëñ Ousmane. Waaye di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko booleeg chef de quartier yëpp. Di nuyu suñu wayjur Baye Àndala Cissé, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala mu dolli ko wér, guddal aw fanam, mook ñi mu ko bokkal ñëpp. Waaye ñaanal wayjur ya jiitu, ñi nga xam ne ñoo ñaanoon ci barab bi mu tàmbali, muy suñu maam Abdourahim Seck, suñu wayjur Baye Alhaji Taala, suñu wayjur Baye Mamour Cissé. Ñoo tegoon pose première pierre bi, defoon ci ñaan. Yàlla def biñ koy tijji fekk leen ci biir suuf ñoom ñett ñëpp. Waaye yàlla na Yàlla defal leen jéggal ak yërmande. Luñ fi jaamu borom bi subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla defal ci seen wàll. Ñu bokk koog Baye Thione Cissé mi nga xam ne daara ji ci loo xam la ko Yàlla jaarale woon. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Di nuyu Serigne Adama Seck, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko jox wàccuwaayam, di dëkkandoo daara ji, waaye di kilifa, waaye di soppe, waaye di ko bëgg alquran, te loolu ñu mën koo seede. Yàlla na Yàlla gën koo defal tawféex, Yàlla gën a guddal fanam, mook sëñ Daouda ak sëñ Cheikh ak Baye Khalifa ak sëñ Ñaana ñi dëkk ak daara ji ñëpp, Baye Maguette Diagne ak sëñ Ñing ak ñoom Biram Diop Bilal yi, ñu ngi leen di nuyu, ñoom Jibi Diagne, ñoom Baye Alpha Seck, ñi nga xam ne daal ñoo séq jàkka ji yëpp. Ndax bu doon suñ jëmm ji rek, jàkka ji julli juróom mën na fee bañ a am, ndax julli nag mbooloo moo koy def. Kon ñun mu jaar ci suñu loxo ñëw fi dong lañ man, waaye wasifa yi ñoo koy taxaw toujours, ñi taxaw naafile yi, xale yi taxaw naafile yi, bayaan yi, imaam yi. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal borom subhanahu wa taala mu dëgëral leen, ndax bu jàkka ji fexoon ba ñëw te toujours ñu naan waxtu wi kenn du fi julli, kon boobaa du sotti. Di nuyu sëñ Ousmane mi nga xam ne mooy imaamu ratib bi, di ko jaajëfal, di rafetlu kàddu yi bu baax. Sànq rek laa koy wax sëñ Souley, naan ko xam-xam daal mooy dëgg. Moo tax daal lu waaye di wut, mu wutal xam-xam te Yàlla barkeel ko. Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi te Yàlla yokk ko. Yaag maam Bokar mi ngi ko seqal ak Baye Iddi. Baye Iddi tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare. Xëy na moom laa toftal ci yéen, waaye jàmbaar la lool, ndax xëy na sëñ Ousmane léeg-léeg mu dem école ak daara ji xaw ko tënk, maam Bokar noonu yittey, waaye toujours moom moo leen fi nekkal, ànd koog ñoom Babacar ak il wila nag ñu ngi ko seqal yëpp. Di jaajëfal xale yi ci naafile yi tamit, ndax bu fekkoon ñun mag ñi ñoo ko bëgg a, yéen mag ñi yéen a ko bëgg a taxawee, ndax man du ma wax ci mag ñi, waaye yéen mag ñi bu doon yéen a ko bëgg a taxawee dina metti. Waaye xale yi, macha Allah, Yàlla Yàlla àggale seen àlliwa te Yàlla barkeel. Di am kontaan na ak mbégte bu baax, ndax tamit lii rek mooy suñu ndono ñun ñëpp, ndax ku sañoon lu fi sa waajur bàyyi, bu dee benn nga fexe ba mu nekk 10, bu dee 10 nga fexe ba mu nekk 100, tam ànd ak nag aku sell. Loolu nag mooy suñu yéene. Ñun nag ay ndaw yuñ tungoom lañ, ñu nekk ca kaw ñu ñuy séen, waaye ñu ñuy tungoom ñu ngi ci suuf. Dañuy wax ni képp ku la su tungoom nga sut ko, loolu dong la. Waaye ñun defaguñ dara, ndax suñu résultat ñun mi ngi feeñ suñu njaboot, waaye ñun lu ñu def rek ci suñu wayjur, suñu résultat suñu wayjur la. Kon ñu ngi leen di ñaanal borom subhanahu wa taala mu dool leen jéggal ak yërmande. Di jaajëfal na ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci tafsir bi. Suñu Suley ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, suñu jarbaat la, waaye suñu xarit la, borom xam-xam la, waaye ku wàcc lool la. Maanaam bari na ñu may envoyé tafsir bi, léeg-léeg image bi laay njëkk a envoyé. Su may envoyé tafsir bi, ñu ci bëri image bi, ndax image day wax. Am na ñoo xam ne nee na li leen gën a marqué ci moom mooy toogaay bi. Toogaay bi, te da ngay gis toogaay bi ba tafsir bi di jeex du ko changé. Loolu lu ma yéem la. Xaw ma nag bàyyi nañ ci xelam déet. Man dinaa toogee nu ne, waaye moom benn façon toogee wi muy toogee, man damay seetlu ni ba tafsir bi di jeex. Loolu tamit dafa nekk orma. Wa wax dëgg Yàlla, bari na ñu may envoyé image yi, loolu lañ may wax ni ma wax dëgg Yàlla toogaay bi ak yarute gi moom moo leen gën a marqué. Ndax nit ki bala nga koo mën a jox, da ngay fexe ba jox ko lu mu gis, ba am lu mu yëg ba pare nga doog koo mën a jox xam-xam. Ndax dañu xam-xam, sama papa dafa ma daan wax ni ma nit dinañ ko boole xam-xamam toroxal ko, nit dinañ ko booleeg juddoom toroxal ko, nit dinañ ko booleeg alalam toroxal ko, waaye nit akub yaram kenn du ko toroxal. Man nag gis naa kuñ toroxal akub xam-xamam, gis naa kuñ toroxal akub juddoom, gis naa kuñ toroxal ak alalam, waaye nit dañ koo toroxal ndax daa am xam-xam, ndax daa am yar.
Amul. Kon xam-xam bu àndul ak yar amul njariñ. Kon li ñu gën a marqué mooy yar bi. Yàlla na Yàlla gën a barkeel. Waaye orma ji ci waxin wi, loolu tamit bari na ñoo xam ne kii nañ ko, wax dëgg Yàlla, ndax ba bitim réew, ñoom sëñ Mass Mbeng ca Italie, sama ñi jaay ndàgga ñoom ca Espagne, ñoom ñëpp ñu ngi koy topp. Waa Gabon yi, ñoom Mor Ndiaye Diop dellu na fa nii, ñu ngi koy ñaanal moom it de, moom ak ñun ñoo daan ànd fii, dellu na. Sëñ Mbaye Diagne, ñoom ñëpp. Keroog sax am na mbokk mu ni ma: man de li ma gën a neex mooy keroog ci biir tafsir bi am na fu mu tudd Cheikh na Tidiane. Man nag li ma gën a neex mooy bëgg naa mu defal ma wenn waxtaan ci Cheikh na Tidiane, ndax wax dëgg Yàlla xam naa ñuy bëggee Thiénaba lañ, waaye wax dëgg Yàlla am nañ fierté ci yow lool. Jàppal ni daal say soppe yokku nañ, waa te alxuraan moo ko waral. Alhamdulilah. Waa groupe WhatsApp daara Cheikh Aboubacar Cissé, démb ci ngoon laa dugg ni leen: ah, man de su ma sañoon ngeen wutal seen Cheikh Tidiane paas, ndax wax dëgg Yàlla sàkkuwu ko, waaye lim ñuy jàngal buñ ko doon jànge feneen dina jafe. Lii ma yor sama loxo, ñoom ñoo ko yóbbante. Xam naa sax bari na ñoo waxoon naa leen fàttali, waaye fàttali gi moom laa fàtte ba fàttewuma leen, waaye xëy na ñi ñuy dégg dinañ ñu dabaat fii ba ginnaaw suba rek. Lu ci waaye yónnee ñu dajale ko jox ko. Lii ma téye ci sama loxo mën na 68 000 yoo xam ni ñi ñoo ko joxe, ñii ay 400, ñii 5000, ñii nangam ba mat. Dañuy bañ nag di lim naan nit ñi, naan nit ñi, déedéet, waaye ñi ñu joxe ñëpp xam nañ, xam naa fi ñu ko yónnee egsi na, mi ngi nii ci suñ loxo. Léegi lañ ko jëli, léegi lañ ko yónnee xale bi jëli ko. Ñi ngi lay ñaanal Yàlla barkeel sa xam-xam. Ñi ngi ñaan loo jàngale ñi ngi ko, ñi ko jàng Yàlla nañ ko dégg. Sëñ Talla Niass, sëñ Talla Sall, ñi ngi leen di gërëm di leen ñaanal. Thiénaba TV, Daour TV, Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla na Yàlla barkeel leen. Yéen ni ngeen a bokk ci dëkk ba pare bokkaat ci daara ji, ndax yéen ci ñi génn ci daara ji ci ngeen bokk, ñëwaat di jëlaat tafsir bi ci jàkka ji, ci daara ji. Loolu wax dëgg Yàlla feer la, fierté la ci ñun lool, waaye kontaan na la. Maanaam mbir mi daal génnuñu benn, waaye alhamdulilah, loolu sant Yàlla la, tawfeex la, ndimbal la. Yàlla na Yàlla dolli ñu ndimbal. Sëñ Modou Khary Diop.
Groupe Mame Khary Diop Diop.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Baye Seexu Thiénaba ak ñi mu ko bokkal, di gërëm sëñ Souleymane Gueye, di sama sët, di sama xarit, di ci teg sëñ Ousmane Seck ak Mouhamed Lamine Cissé. Li waroon wax lépp wax ngeen ko. Waaye xam saalixoon yi daanañ ñaan di wax ne allahumma ballighna Ramadan, ndax li ci Yàlla denc ci ay mbóot ak i ngëneel. Waaw, dañ bokk na seeni ñaan. Ku ne xam na ni weeru koor gi liñ fi dajale ak liñ fi def, weeru koor rek moo ko mën a may. Bu doon weeru kenn kenn xalaatu ko sax. Kon yal na ko Yàlla nangu te ful ko. Sëñ Souleymane Gueye, man yàgg naa ko xam, dafa naan sax amul xam-xam sax, ndax ni mu woyefe. Xam nga sama sët la, dama koy tooñ. Benn bi la ñëw sama kër ñu waxtaan rek, mu dama ni: maam de war naa yónnee ay audio tafsir nga déglu ko. Kenn bi ma ko yónnee damaa tiit, ndax xawma ne xam na lii. Waaw, xam nga loolu sant Yàlla la. Waaw, loolu sant Yàlla la, ndax li nga xam ne bu ñu ko xamee fu ñu toog ñu xam ko, doxe ko, waxe ko, te jaadu na nag. Waaye nag ndimbal Yàlla nga moo tax. Waaw, yàlla def ko muy barke. Di gërëm Mouhamed Lamine Cissé, moom itam noonu la mel. Li mu wax mag ñee ko tungoom mu feeñ, waaye nag wanewul boppam. Waaw, ku ne xam na ni toll na jamono fii alxuraan jàng yomboon na, bari na fi, waaye xale bu ndaw moo ko alxuraan yombul woon. Yàlla def na ko fi léegi fi ne xam ni ñëpp suñu doom ay kaang lañ, te ci loxoom lañ jaare. Kon sant Yàlla, di gërëm si Ousmane Seck mi nga xam te ni di sama rak, di imaam, am xam-xam loolu moom te wàcce boppam. Waaw, dara fii ñu fi Yàlla dajale, kenn bëggu wane sa bopp, te kenn ku ne fees. Loolu mooy sant Yàlla, loolu mooy sant Yàlla. Di gërëm bàyyi idd ci ñaani wasifa yi. Man ba ñaan jàngu sama yaram day daw. Waaw, ndax macha Allah ni nga koy def dafa neex. Yal na Yàlla fay la, Yàlla yaa may gudd fa mel ni wér. Kontaan nañu bu baax. Waaw, yal na Yàlla defal nu jàmm. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu yow bu ma ñaay pare nga tëj. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati wa qina azaban naar. Rabbana la tuwaaxisna in nasina aw axtana. Rabbana wala tahmilna isran kama hamaltahu ala min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal innaka anta samiul alim.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous Avant, pendant et après.